Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jullit sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu ci weeru tedd bi di weeru koor. Ñu door ko tey jii, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mi ñu may ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, mu may ñu ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te lépp luñ ci def te jublu ci aw yiw, Yàlla ñu ko suñu borom nangu. Lépp lu ci am ci ay rëcc rëcc tamit, Yàlla ñu ko suñu borom jéggal te soppi ñu ko aw yiw. Liggéey bi nga xam ne tamit muassasatul Wafa bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen ci weeru koor gi, ñu fas yéene koo tàmbali tey jii nii, ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu may ñu ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu xam ne nag ne lépp rek mi ngi tënku ci ndigalul jëmm ji nga xam ne moo fi teew wala moo fi toog toogaayu borom Darou Mouhty tey, muy Serigne Cheikh Khady. Ñu xam ne liggéey bi nga xamante ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo koy def ci weeru koor yi ak ci yeneen jamono yu bokkul ak weeru koor yi, lépp rek mi ngi tënku ci ndigalul ki nga xamante ne moo fi toog toogaayu borom Darou Mouhty, muy Serigne Cheikh Khady. Ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala yàggal ko te kattanal ko ba li nga xamante ne moom la fas yéene liggéeyal borom dëkk bii, fas yéene koo liggéeyal lislaam yi, Yàlla àggale ko fu koy jot. Kon ni ñu ko baaxoo def ak yéen rek, ñu fas yéene tàmbaliwaat tey jii jataay yu am solo yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen ci diir bu weeru koor gi. Tey jii nii ñu fas yéene ànd ak Sëriñ Abdou Samad Mbacké, di koo xamante ne kenn du ko présenté ci jataay yu mel nii. Waaye bala ñu koy jox kàddu gi, dañuy jox Sëriñ Ahmadou Mbacké Mourtada mi nga xam ne mooy wax ci turu muassasa bi. Su ko defee mu am ay kàddu yoo xamante ne dana ko yëkkati jëmale ko ci liggéey bi nga xamante ne moom lañu door tey jii. Kon ñu jox kàddu gi Sëriñ Ahmadou Mbacké Mourtada.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Salaamun alaykum qaimun baynana dahra maqaama alliqaa bil bishri yasfu lakum turra. Ilaykum salaamun musbitun ma yasurrukum jamian wa yakfi naxwakum sarmadan durra. Min almubtaghi lahu al-amru, min almubtaghi mimman lahu al-amru kulluhu lakum xayra ikramin salaamun yaqi sharra. Salaamun alaykum kulla waqtin wa saacatin yaruumu lakum xisban ida aljadbu qad qarra. Yaruumu lakum mimman taala salaamatan wa caafiyata daarayni xaytu al-adaa ajra. Alaykum jamian xaytu kuntum ximaayatun taqi kullakum durran wa tu'tikum al ajra. Mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax, di jiital ci siyaara bi kilifa ak jotaay bi, sëñ Abdou Samad moom sëriñ Mouhamadou Xaw Balla ak mbokkam yu baax yim fi teewandool ñépp. Di leen jottali kàddu yi nga xam ne mi ngi jóge ci kuréelu muassasatul Wafa te sëriñ Mouhamadou Xaw Balla moom sëñ Basiiru Anta Ñaŋ yàgg ko wax te daa ko wax ci turu mbooloo mi. Tey nag mu nekk ci ay yitte, am ngànt tax mu ne nañ ko ko jottalil. Kàddu yi itam weesuwut kàddu yi ndokkeel ak cant jëmale ko ci mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi yittewoo jataay bi, daa ko fekke wala ñu koy diglu ak fuñ mën a ne, di leen sant ci ànd gi ñu ànd ak ñun jataay bi ak yittewoo gi, di ñaan Yàlla mu nongul nu ko te boole ñu pay gi ci daraje Serigne Touba. Di leen xamal it ne ren niñ ko baaxoo defee noonu lañ ko defee ren. Tànn nañ ay waxtaankat yoo xam ni Ñu mucc ayib lañ. Ay kilifa yu baax it ñi ngi ci seen biir, ñoo xam ni ci suñu sang yu baax yi lañ bokk, wàcc ba ànd ak ñëw ànd ak noonu jataay bi. Nekk noonu it yeneen i boroom xam-xam yoo xam ni ñu xam wàll gañ war a wax, tànn nañ leen ñoom ñëpp ñu nar a ñëw ren, nga xam ne incha allah ren dana bokk ci waxtaan yi gën a ràññee ko ci waxtaan yi ñu mas a def yépp. Kon ñi ngi ñaan ñëpp ñu fas yéene ko bàyyi xel te ànd kook nun. Ñi dëkk ci dëkk bi it ñuy ñëw di fekk jataay bi, ndax jataay bi yëw la. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne fu ñuy tudde Yàlla, malayka yi dañuy ñëw wër leen ak seeni laaf ba àgg ca asamaan sa, tiim leen ba ca asamaan sa di leen xool. Yërmaande Yàlla di fa sottiku, te it dañuy dellu di ko nettaliwaat sunu borom tabaraka wa taala. Sunu borom di leen laaj bu ñu nettalee ba àggal, sunu borom ne leen ñoom de ña fa teewoon ñépp jéggal naa leen. Ne malayka yi ne ko diw dee nga ca woon, waaye moom waxtaan wa yitteelu ko woon ak lu baax la. La ko yitteeloon mooy seetaan si rek, waaye nee na sunu borom da koy wax ne teewul jéggal naa ko ci barkeb mbooloo moom nekkaloon. Ulaayika al qawmu laa yashqa jalisuhum. Kon loolu jar na fu waaye mën a ne nga ñëw di ko fekke ngir loolu. Di leen xamal itam ni waxtaankat yi tànn nañ leen, am ci ñoom yaakaar, waaye niñ ko daa waxee rek, lépp lu ngeen gis lu juyoo ak bëgg-bëgg bi nga xam ne moom lañ leen tànne, yëg leen ne ca ka ko wax la bàyyi ko, waaye mbooloo mi moom liñ seen yitte mooy liggéeyal sëñ bi ci wàllu xam-xam ak fésal ak leeral njubug suñu borom gi tabaraka wa taala. Ci loolu rek la ñuy dox, ci loolu rek la ñuy yittewoo itam. Di sant itam mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci biir Al Wafa, nga xam ne bi mu jubsee ba léegi, koor gi bi jubsi bi koor gi jubsee ba léegi, seen yitte jëpp ñu ngi ko def ci luy jagal liggéey bi. Am na ci ñoo xam ni ay guddi ñi ngi koy jàllale ci luy jagal liggéey bi, nelawuñ, bàyyi seen yitte yépp ñëw ngir fas yéene jagal liggéey bi. Loolu ñoo ngi ñaan Yàlla nangu leen lépp te dara bañ cee sànku, te am na yaakaar ci ne dara du sànku ci daraja Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Ahmadou Mbacké ci kaddu yi nga xamante ne Serigne Mouhamed Mbacké moom Serigne Bassirou Anta Niang moo ko baaxoo yëkkati ci saa yu ñu door jotaay yu mel nii, waaye tey ngant dab ko ba tax Serigne Ahmad yëkkati kaddu yi sell yooyu, rafet yooyu ci turam. Bala ñuy jox sëñ bi kaddu gi tamit, ñu am ay kaddu yu cant yoo xamante ne danañ ko jagleel suñu waajur boo xamante ne baaxoo woon naa teew ci jataay bii di kàndoog ñun, muy Serigne Bassirou Anta Niang, nga xamante ne saa yu ñu saa ubbi jataay bi moom mooy ñëw ubbil ñu ko, defal ñu ci ñaan, te mën nañu wax ne ba tey jii tamit loolu def na ko. Xam naa jëmm ji rek mu teewu ci jataay bi ngir ngànt, waaye xol bi ak ñaan bi lépp moom mi ngi ànd ak ñun fii ci jataay bi nii. Kon ñu ñaan Yàlla moom tamit guddal fanam te kàttanal ko ba li mu yéene liggéey ci lislaam lépp Yàlla àggale ko. Kon ñu fàttali rek mbokk yi ne jataay yii nii ni ñu koy teewloo fii di ko déglu ci biir jàkka ji, lañu koy dégloo tamit ci rajo yi ak télévision yi. Ñooñu tamit faw ñu jagleel leen ay kàddu yu cant. Xam naa ne am na ku méngoo loolu dana ci ñëw insha allah, waaye ci gàttal rek ñu fàttali rajo yi nga xamante ne incha allah ñoom dañu ànd ak ñun ci koor gi, ni nga xamante ne noonu lañ ko woon, noonu lañ ko daan defee ak ñun ren jii tamit incha allah ñu fas yéene koo defewaat ak ñoon ak ñun ngir jàllale wépp waxtaan boo xamante ne rek danañ ko amal ci béréb bu tedd bii. Tàmbalee ko ci Darou Mouhty FM, moom yëpp ci waxtaan yi sax en direct lañ koy def ba pare encore am na waxtu wuñ ko jagleelaat boo xamante ne saa yoo agsee dañ koy tegaat. Kon ku mu raw rek mën nga koo déglu ci rajo yi may bëgg a wax. Tàmbalee ko ci Darou Mouhty FM, teg ci Diso FM, teg ci Lamp Fall FM, teg ci Sud FM ak Walfadjri, RTS Touba Mbacké, rajo Touba International, RFM ak Touba Média ak Bawol Média, Al Azhar Touba.com, Al Mouridiya, Murid TV yi yëpp ay organe de presse lañ yoo xamante ne ku bëgg a topp waxtaan yi ak waxtaan yi nga xamante ne sax jàlloon na, incha allah boo ko jaaree ci béréb yooyu rek da nga mën a ànd ak ñun ci jotaay yi nga xamante ne moom la ñu amal ci barab bii nii. Ñu ñaan Yàlla kàttanal leen ci tasaare bi nga xamante ne ñu ngi koy tasaare lu jëm ci liggéeyal Serigne Touba ak liggéeyal Islam. Kon dañuy jox kàddu gi rek Serigne Abdou Samad ni mu ko waxee ci njëlbéen, muy jëmm joo xam ne duñu ko présenté ci jataay yu mel nii, ndax yàgg na ko séq ak ñun. Ñu ñaan Yàlla loolu yàgg ay ati ati at ci kanam, Yàlla kàttanal ko, yokk xam-xamam ba lii nga xamante ne moom lay def muy liggéeyal lislaam ji, Yàlla àggale liggéey boobu foo xamante ne kaw njortam. Xam naa ni ci tënk rek, comme lu ñu baaxoo def la, damay waxaat tuuti rek ci ay jaar-jaaram door ko jox kàddu gi. Mu jànge Alxuraanul karim ci Kër Mañaaw Silla. Ginnaaw bi mu jàngee Alxuraan ba noppi, mu jaar ci daara ju nekk Dakar ju ñuy wax franco arabe. Foofu la tàmbalee njàngum xam-xamam, jaar tamit ba tey ci sëñ As Jaxate fii ci Touba. Waaw. Ginnaaw bi mu jaaree ci béréb yu bari fii ci Sénégal, lépp ngir sàkku xam-xam, la fi jóge nag dem Égypte. Ci Égypte foofee la jànge ba am brevet, am fa tamit baccalauréat. Ginnaaw bi mu dugg ci Jaamiatul Azhar, muy université bu Al Azhar, benn faculté bu ñuy wax kulliyatu taarix wal xadaara, foofee la jàngee ba am licence. Bi mu ñibbisiwaatee fii ci Sénégal tamit, yëngu-yëngum yépp xam nañ ne mooy tasaare liggéeyu Seexul Xadim ak laabire nit ñi lii nga xamante ne ci lii nga xamante ne moom lañu bokk, muy lislaam bi. Mu bokk ci ñi nga xamante ne ñoo jiite fii ci jumaay Daaru Muxti ji. Ba tey tamit jataay yu mel nii ak jataay bii nii, suñu jataay bii nii, muy jataay yi nga xamante ne Al Wafa daf koy organiser, ak yeneen jataay yu bokkul ak yi sax, bokk na ci ñi nga xamante ne dinañ faral di participer ak di animer jataay yu mel noonu. Kon yëngoom yépp mën nañu wax ne mooy tasaare liggéeyu Seexul Xadim ci lislaam ji. Loolu nag Yàlla na ko ci Yàlla kàttanal te dëgëral ko, mooy ko fan wu gudd ba li nga xamante ne moom lay yëngutu yëngutu yooyu mu yëngutu, Yàlla àggale ko fa kaw njort. Tey jii nag incha allah mu dellusiwaat fas yéene àndaat ak ñun ci waxtaan wu am solo, muy loo xamante ne kenn ku nekk ci ñu ngi koy dund, muy lii xew ci jamono, te mu nekk xew-xew yoo xamante ne xew-xew yu doy waar la, xew-xew yoo xamante ne xaj na ñi koy joxe am na leneen loo xamante ne moo nekk ci ginnaaw seen ginnaaw ba tax ñu koy joxe. Ñoom am na seen bëgg-bëgg xaj na, wala nañ ko war a joxee joxe wuñ ko noonu. Ñiñ koy jox tamit xaj na niñ ko war a jële jële wuñ ko noonu. Loolu nag lu am solo loo xamante ne kenn ku nekk war nañ ko bàyyi xel, ndax jamono bu fekkee dafa dem bay dox ba àgg ba fu mel nii nga xamante ne lenn lu nekkay xew, kenn ku nekk yaa ngi bay ca tool ba nga nekk, moo xam tool la bu lay jëriñ fii ak fu ñu jëm, moo xam tool la bu amul njëriñ, waaye kenn ku nekk daal la nga nekk yaa ngi ciy góorgóorlu ni mu koy faral di waxee. Loolu jamono ju mel noonu bu ñu ci tollee nag, képp koo xamante ne lu baax moo la yitteel, war ngaa xam lii nga xamante ne moom la lay jox, ñi la koy jox ñooy ñan ak yow nan nga koy jëlee. Kon loolu incha allah la fas yéene ànd ak ñun tey def ci waxtaan woo xamante ne waxtaan wu am solo lay doon incha allah. Ñu ñaan Yàlla defal ko tawfiq, defal ñu ko. Xam naa ne ñu fàttali mbooloo mi rek ne bu fekkente ne am na ay laaj yu jëm ci waxtaan wi incha allah, buñ ko bindee rek am na ñoo xamante ne ñoo méngoo jël laaj yooyu. Bu ñu ko waxtu wi mayee incha allah, bu waxtaan wi jeexee danañ tontu ci laaj yooyu. Kon li ñuy def rek mooy dañ jox kàddu gi Sëriñ Abdou Samad. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi ishrah fi dawaam sadri sharhan bihi akuna misla badr. Akshif duja qalbi ya xadiru Ya man lahu tadbiru wa taqdir. Ij'al kitaabaka kunuusi ya alim wa lihab ma faaqa dhanni min ulum. Allahumma la sahla lana illa ma ja'altuhu lana sahlan. Subhanaka in shi'ta ja'alta sahba sahla. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñoo ngi nuyu mboolem mbokk yi fi teew yépp. Ñoo ngi siyaare ñépp. Ñoo ngi ndokkeel ñépp ci weeru kooru tëdd bi ñu dugg ci. Ñaan suñu boroom dugal ñu ci jàmm, génn ñu ci jàmm. Ñaari taxawaay laa fi taxaw tey. Taxawaay bu njëkk bi mooy taxawaay sëñ Basiru mu Maam Cerno, sëñ Basiru Anta Ñaŋ. Bëkk démb la ma woo daa waroon ñëw fii bu waxtaan, waaye dafa am ngànt bu mënta ñëw. Léegi naa dem ak fu teewal sànnal ko ak kàddu yi nga xam ne moom moom la waroon a sànni. Kon wax bu njëkk ji may wax ci kàddoom laa koy wax, moom it mu jël ko ci kàddu borom dëkk bi muy sëñ Cheikh Khady. Kon ci turu sëñ Cheikh Khady Mbacké, turu sëñ Bassirou Anta Niang, maa ngi nuyu mboolem ñu teew ñëpp, maa ngi siyaare ñëpp, maa ngi ndokkal ñëpp. Beral cant, beral cant ak ngërëm ak ñaan muassasa bii nga xam ne moo taxawal lii tey. Lii day lu am solo. Xam nga nit yaar la gën a bëgg ci lim moom, mooy temps am, waxtoom ak alalam. Bare waa nit ñoo xam ne seen waxtu duñ ci sedd kenn, bare waa ñoo xam ne seen alal duñ ci sedd kenn. Muassasa bii nag loolu dalu leen, ñu ngi dépassé seen alal ci yoonu Yàlla, ñu ngi dépassé seen temps ngir liggéeyal Sëñ Tuuba. Kon loolu ñëpp lañ ko defal, ñëpp lañ ko war a sant. Waaye damay yéem rek bu baax Sëñ Tuuba Xaadimu Rasuul. Bi mu ne Maam Cerno dama bëgg nga ragal sama der, gàkk ci sama der. Maam Cerno def na ko Mbàkke yi ndax yow sa der am na gàkk? Mu ne ko waaw, ndax dañu wax ne man damaa fay taali jàngoro, ma bëgg laa boole mbooloo mii nga xamal leen lenn ci li ma la xamal. Bu yomal xiyaamee ma fay la fay leen. Maam Cerno dal daara ji di jàng. Kon ndigal Sëriñ Tuubaa loolee mu joxoon Maam Cerno muy jàngale, ndigal loolee moo sax ci dëkk ba léegi. Gàkk yooyee Sëriñ Tuubaa gisoon ne xaj na gàkk la ci mbubbam ci luñ ko tuumaal, fóot ko ko Maam Cerno doon fóot, loolu moo sax ci dëkk ba léegi. Kon ñii nga xam ñoo taxawal lii, ña nga sumb di fóot gàkk yooyee Sëriñ Tuubaa doon fóot loo Maam Cerno ba léegi ñi ngi koy def. Waaw, lii day lu am solo. Mën nañu wax ne weeru koor bu teroo ba ni muy dee Daaru Muxti université lay doon. Muhaadara dañu fi joxe, amul benn université booy dem ñu fekk fa ñu joxe muhaadara yëpp yooyu solo wala yu ko gën a am maanaam. Kon Daaru Muxti mën nañu wax ne université la tellement ba bu weeru koor bi dee. Lii ñu ngeen ci encouragé, di leen ci soññ, di ci soññ waa dëkk bi ñu ñëw di teewe si lii, ndax fii teew fi kenn defut ko gën, ndax lii ak jaamu Yàlla la.
Te ci ginnaaw ndigalu Sëriñ Tuubaa la maam Cerno tàmbaloon jàngale, ay sëtam ñëw jël relève bi di ko def. Kon ku fi teew ku nekk ci teew ci woote Sëriñ Tuubaa nga teew. Ku ñëw jàkka ji déglu waxtaan wi, dafa mel ne Sëriñ Tuubaa woote nga wuy si. Te Sëriñ Tuubaa dafa ne woon bu ñu wootee ngir man, nga toog fa nga toog, yebal sa doom ca woote ba mu wuy sil la, danaa def ci sa doom loo xam ne danga ko topp ni doom waroon toppe baay. Bu ñu wootee ngir man it, nga toog fa nga toog, yebal sa rakk mu wuy sil la ca woote ba, danaa def sa rakk loo xam ne danga ko topp ne rakk waroon toppe ma. Kon fii ñëpp war a ñëw, ñëpp war a teew. Ku fi teew ku ne woote bi Sëriñ Tuubaa nga wuy si. Sant nañ muassasa bu baax a baax a baax. Lii effort bu am solo la. Ñàkk nañ seen temps, ñàkk nañ seen xaalis, jànkoonte ak jafe-jafe yu bare bare bare, dajale 30 nit yu bokkul bi sa kenn waxtaan, loolu jafe la. Maa jàpp ne lii kon mel na ne Sëriñ Tuubaa jàpp na ci, nde bu ci jàpputoon lii du mën a am. Kon sant nañ leen ñëpp, gërëm nañ leen ñëpp, ñu ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla àggale seen yéene, Yàlla bu leen dara dog, Yàlla bu leen benn gàllankoor. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon naa ko yëkkati ci turu Sëñ Basiiru Anta Ñaŋ, mu jël ko ci turu Baye Cheikh Khadim xëy mooy Maam Cerno Ibrahima tey. Da ca dolli ko nag mooy dugg ci waxtaan bi, moo di ne xew-xew yi xew ci jamono, ñi koy jël di ko jox nit ñi, nan la lislaam bëggee joxe ko, ñi ñu koy jox ñu war koo jël, nan la lislaam bëggee ñu jële ko. Loolu mooy thème waxtaan bi. Bu nee xew-xew nag, ki koy jël dafa bari bokkul. Nit mën naa fekk dara jël ko jox ko keneen, yóbbu ci beneen jotaay. Li ñuy wax communication traditionnelle mën nañ koo jël ñoom it jox ko keneen. Li ñuy wax média mën na koo jël. Waaye dañoo toll jamono joo xam ne média dafa nangu xibaar yépp téel ko boppam, ndax moo ëpp moyen jël xibaar, moo ëpp moyen joxe xibaar. Kon li communicateur traditionnel def mënatuñ ko léegi rek, média moo mën a place. Waaye li may wax en général laa ko wax, moo xam nitu personne kenn la, moo xam ab géwél wala leneen lu mel noonu, wala journaliste wala keneen ku joxe xibaar. Ma ne ko ci xew-xew rek dugal naa la ci biir. Joxe xibaar wala joxe kaayu xibaar dafay am paaka bu am ñaari ñaw ko, mën naa dagg lu baax, mën naa dagg lu bon. Te ñu gis ne l'islam dafa bàyyil benn aspect ci dundu doomu aadama bi. Nit ki fi mu gënee àdduna ba ni muy tëdd ci bàmmeel, bu mu fi war a jaar fu ne l'islam wax na ko, boo fa jaaree na war a def, ni nga war a jàng, ni nga war a jullee, ni nga war a koore, ni nga war a fonk say wajur, ni nga war a say njaboot, ni nga war a def say dëkkandoo, ni nga war a liggéeyee, ni nga war a jënd, ni nga war a jaayee. Maanaam lislaam boobu dara ci dundu doomu aadama. Ñu dem ba jamono dem toll foo xam ne information dafa bokk dundu nit ñi, dafa bokk mu mel, dafa mel ni lekk ak naan. Information dafa mel ni drogue, dafa mel ni drogue, loo ko gën a topp mu gën laa moom. Am na ci ñoo xam ne bu ñu xëyee ba jant so te dégguñu information dañuy jaaxle, dañu mel dañu tëju. Waaw, kon loolu yow mi koy joxe, yow mi koy jël, xam lan la ci lislaam sant, loolu la ci am solo. Kiy joxe xibaar war naa xam nu lislaam bëggee mu joxe ko, kii koy joxe war naa xam buñ ko joxee nan la lislaam bëggee mu jële ko noonu. Muy liggéey bu am solo. Bu fekkente ne jël xew-xew boo xam ne danga koo fekke, Yët ko nit ñoo xam ne fekkuwuñ ko, nga nett leen ko bañ mel da koo fekke. Loolu mooy tas xibaar. Kon ki njëkk doon taskatu xibaar ci àdduna mooy suñu borom subhaanahu wa taala. Bu fekkente ne nii jël xew-xew boo xam yaa ko fekke, yët ko koo xam ne fekkewu ko, nettali ko ba mel da ko fekke, loolu mooy tas xibaar. Kon suñu borom moo njëkk doon taskatu xibaar. Ndax li xew lépp nettali nañu ko, li xew war a xew ëllëg lépp nettali nañu kon bawut dara, bawut lu weesu, bawut lu ñëw. Bu fekkee ne itam dañ laa jox xibaar ne la tasaare ko nit ñi, nga nettali ko, waaye fekkewu ko, nit ñi ko jël jox la ko ne la tasaare ko, loolu mooy murasil wala correspondant. Kon ma ñu wax ne Jibril alayhi salaam moo njëkk nekk correspondant. Ndax Alxuraan jii ñu jàng tey, bi ko suñu borom jëlee joxu ko direct yonent bi, da ko jox Jibril, Jibril jàllale ko ci yonent bi alayhi salaam. Kon Jibril mu nekkoon diggante suñu borom ak yonent bi alayhi salaam. Kon kooku moo nekkoon murasil, kooku moo nekkoon correspondant yo suñu borom subhanahu wa ta'ala. Bu fekkee ne jël ci nit xibaar itam ñu jox la ko mu tasaare ko jox ko ñeneen ba mu gën a yaatu, kooku moo tas xibaar la wala correspondant la. Kon yonent bi alayhi salaam correspondant la, ndax li muy jox jëliwu ko direct ci suñu borom, dafa jóge ci suñu borom jaar ci kenn door ñëw ci moom, mu door ñu ko tasaare, mu door ñu ko jox. Te it loolu yonent bi da ci am ndigal, ndax suñu borom moo ko ne faxsisal xisasa, faxsisal xisasa, histoire yi nettali ko. Moo ko waxee ne ko waskur fi kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyyan, ne ko waskur fi kitaabi Musa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiyyan, ne ko waskur fi kitaabi Ismaila innahu kaana sadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyyan. Ñi mu wax ñëpp daf ko wax ne ko nettali seeni jaar-jaar, nettali seeni jëf, nettali fi ñu jaar, seen histoire, ndax jullit yi mën ci jël ibra. Loolu lay jariñ. Kon loolu aay yu ndigal yu suñu borom jox yonent bi, kon doy na dalil ne yonent bi correspondant suñu borom la woon ci kaw suuf. Fàttaliku day lu am solo, parce que jooju mu wax day lu am solo, parce que moo dox diggante nit ak mala. Nit ak mala li seen différence mooy nit day fàttaliku lu weesu woon, la ca xewoon, mu jël ko def ko làmp di nit fi mu war a teg tànkam. Tey masalan boo amoon sa magasin wala sa bagage, ay jinax wala ay kaña ne fa di yàq, da nga jël fiir nga fiir teg ko fa, da nga jël fiir nga ubbi ko, jël as ñam teg ca, teg ko fa. Jinax yi dañu génn ensemble ñëw, ki njëkk a ñëw bu ko laalee rek web bi toog, mu daal di dee, nga ñëw daal di dindi sànni, fiiraat jël as ñam tegaat ca. Mais jinax yi ñëwoon ya demoon ñoo dellusiwaat, bu njëkkaat njëkkantewaat ba ka ci ko njëkk a laal moom boppam toj mu dee, nga jël sànni. Noonee koy toppee di ko def di ko def ba jinax ya jeex. Li ko waral mooy amuñu fàttaliku, amuñu xelum ne lii naa ko moytu ndax sama mbokk mi àndaloon dem kat bi ma laalee lii la bopp bi toj. Mooy contrôle nit. Kon nit ki bu fekkee dem na suñu borom jox yonent bi salaam ne ko nettali li xewoon, yonent bi nettali ko ba pare ñun jëluñ ci ibra ci loolee, kon loolu daal ko du koy mën a lañ daal xam. Kon moytootu ñu war a moytu, ndax jinax ji boppam tojoot kat képp ka àndaloon ci suba si dafa jaar même fi jinax ji dëkk jaaroon boppam toj, fir gi jàpp ko ndax moytu. Kon ñu bu fekkee yonent bi ñëw na nettali histoire yoo xam ne xewoon na, ay problème am ca, dafa bëggoon jël ko def ko lampa ko nit fi jaar. Loolu mooy différence nit ak mala. Kon histoire yi nga xam ne moo xewoon nettali loolu lay jariñ, ñu mën cee niitu yi teg suñu tànk jël ko ibra di ci daw lu baree bare. Bu fekkee ne histoire boo xam ne la xewoon ku def lu yoon la, suñu borom sanctionné ko, teg ko nattu, ñu daw loolu bañ ko def. Bu fekkente ne ka def daa def lu baax, suñu borom fay ko, ñu def ñu sax ca loolee. Loolu la histoire yi, loolu nettali loolu lay jariñ. Kon lii moo tax joxe xibaar doon la am solo. Kon lislaam ci moom dafa jël joxukaayu xibaar, moo xam rajo la, moo xam télé la, moo xam lu ñuy bind la, moo xam lu ñuy liir la, da ko def moyen pour jox nit ñi culture. Rajo mën naa jàngal nit, télé mën naa jàngal nit, comme ni téere jàngale nit. Kon nit mën naa jël culture ci ram ci média.
Mën na ko jariñ itam jox ko loo xam ne da koy jariñ àdduna ak alaxira, man ko jariñ loo xam ne da ko jox loo xam ne da koy jariñ alaxira ak àdduna. Bu fekkente ne kon kii joxe xibaar ak bu mën a doon yoon wi la aw, kon man ca la Yàlla bëgg. La muy def ak pay la ci am, tiyaaba la ci am, mook jàmmale ñooy la muy nettali. Bu fekkee la ca nam moo di ne ki defoon lii lu metti dal ko, nit ñi daw daw la bañ ko def. La muy nettali bu fekkee lu baax na ñu ko defoon lu baax ñu fay ko, nettali ko ngir ko ñu rey ci loolu du ko def. Kon bu fekkee ne taskatu xibaar bi foofu la jaar, kon ma ngay liggéey Yàlla ci nit ñi, kon tiyaaba lay am, Yàlla di ko bindal tiyaaba ci jëf ci muy def. Ma ngay dimbale Yàlla ci la mu bëgg, ma ngay dimbal su yonent bi ci la mu bëgg, mooy boole ñu bañ nekk genn buum, ñëpp bëggante, ñëpp ànd. Loolu la média war a def, mooy loolu boo xam ne moom la média war a def. Bu fekkee mi nga def nag, Yàlla nga ko bindal tiyaaba ci jëf. Nit dafa dañ kumpa, nit dafa dañ kumpa, dafa yàgg dafa taxaw, dafa bëgg di xam li ko wër, dafa bëgg di xam li xew. Jamono jaahiliya fii ñu wax marché bi ñu suuxu Okaasa, amoon na benn corner, benn koñ boo xam dañ ko tuddoon koñu xibaar yi. Yaa xam loo bëgg xam ci pays arabe yi foofu ngay dem. Boo demee bëgg xam xibaaru Yaman, ñu la barab sangam dem fa, diw sangam Yaman la jóge, nga dem mu matt la xew Yaman. Boo bëggee xam la xew Saam, ñu ne diw sangam mais Saam la jóge, boo ko laajee wax la dem Saam, ma bu ko dee Ijaas wala feneen feneen. Kon naka jekk nit dafa bëggoon ni xam liy xew ci ko wër, dafa yàgg am. Bu njëkk bi nga xam ne àdduna bi gën gëndoowul, xëy dafa am ay aqabaat yu baree bare, jóge fi dem fii dafay jafe, dafa metti. Amoon nañ moyen yu ñu ko def pour joxe xibaar. Loolu moo di ne dañuy wax xamaama saajal pitax la xëti xam xëti la wax, dañ koy tàggat ba mu yóbbu leetar. Dañ koy tàggat diggante Daaru Manaan, par exemple misaal laa joxe, diggante Daaru Manaan ak Daaru Musti. Daaru Manaan day jël seen pitax tàggat ko ba mu xam yoonu Daaru Musti bi, tàggat ko ba mu xam buntu moom mënut bi. Waa Daaru Musti jël seen pitax tàggat ko ba mu xam fii ak Touba, tàggat ko ba mu xam buntu ko seen son bi. Waa Touba jël seen pitax tàggat ko ba mu xam yoonu Mbàkke. Noonu la ñuy def. Bu dara xewee Daaru Manaan dañuy bind leetar jox ko pitax mi mu naaw indi ko Daaru Musti. Bu ko waa Daaru Musti jàggee jël seen pitax jox ko ko mu naaw dem Touba jox ko waa Touba. Bu ko waa Touba jàggee jox seen pitax jox ko mu naaw dem jox ko waa Mbàkke. Waa Mbàkke jàgg jox ko waa Dulo, waa Dulo jàgg jox ko waa Njaaréem, bay xibaar bi tasaaroo. Bu njëkk moyens yi bëriwul, yooyu mooy leen turé woon pour joxe xibaar ci àdduna. Kon nit yàgg naa bëgg a xam li ko wër, yàgg naa bëgg a xam li xew. Fii ci Sénégal jamono yàggul rek am nañ moyen joxe xibaar ci lu dul rajo. Bu njëkk weeru ba saa feeñ day takkaloo fas jox benn xale ñu ko demal dëkk sàngam, boo demee leen weer yi feeñ. Kooku war fa saa dawal dem dëkk sàngam ne leen weer yi feeñ, daa dëpp ñibbisi. Dëkk boobu la takk fas jox beneen xale ne ko demal dëkk sàngam ne leen weer yi feeñ. Kooku dem ci dëkk bi jox leen ko, lu ko takkaat fas jox keneen mu dem beneen dëkk ne leen weer yi feeñ. Noonu lañ ko daa tasaare ba ñëpp xam ne weer yi feeñ. Loolu muy xibaar bu am njariñ, ndax lii ñu la wax ci ngay xamee sa jàmmale war naa tàmbali, ci ngay xamee ne sa jàmmale fi la war a jeex na tey. Kon xibaar bu am solo. Bu njëkk daañu joxe benn façon xibaar comme tëgg galeen boo xam ne day am lu bu siifee, loolu xibaar laa doon. Da daa tëdd bu guddi jaan matt nit, ñu ni ko ci penc bi. Am na ko xam ne spécial loolu léegi jox ko da ko tëggal na jaan matt ko, mu ne tëgg ne ku jaan matt sab xel dem ci dee. Bu ko defee ñëpp daal di yeew, ñi am sunguf indi, ñi am ay reen indi, ñi mën a mocc indi, ñi am saafara indi, ñu songu waaj yi ba jaan tooke bu wàcc. Loolu xibaar daa nga fa xew. Loolu xibaar bu am njariñ la, xibaar bu am njariñ. Bu njëkk nit daana joxe xibaar ci boppam ci yuuxu, waaw, lakk am nga joxe yëkkati sa kàddu, ñi daw ñëw songu si la, jël ay soox suuf, ñu jël ndox ñu fayal dimbale la ba lakk fay. Da nga tëdd bu guddi saay saay jekku la, nga yëkkati sa kàddu joxe xibaar yuuxu istixaasa, ñu waa dëkk bi ñëw jàppale la ba saay saay ba teg ko ci yoon. Kon noonu bu njëkk dañ daa joxe xibaar muy lu am njariñ, ki xam ne ki ñu koy jox da koy jariñoo, yëpp ñu koy jox Yàlla la ci fayal ci Yàlla. Damay joxe misaal képp ci mala mu ndaw a ndaw a ndaw moo xam ne dafa jox xibaar bu am solo, Yàlla fekk du lu am solo, mooy xorondom. Yonent Yàlla Suleymaan bi mu ne ci digg gàngu naaj gi dafay dox bis dàgg ci xur am xunti, Benn xorondom rek moo yëg ne Souleymane ngi ñëw te moroom mbokk bi yëguñu ko, mu dem heure mu dem jox leen xibaar. Yaa ayyuhan namlu udxulu masaakinakum laa yahtimannakum Sulaymaan wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun. Daw leen dugg seen kër, Souleymane ngi ñëw. Da leen nappaaje, du ko yëg, ñu àndal du ko yëg. Loolu xorondom wax. Waaye daa am leen lu mu def lu am solo te xamu xorondom xamu ko. Loolu mooy Souleymane ko Alxuraan ne Souleymane dafa ne fa tabassama daahikan moom Souleymane min qawliha wa qaala rabbi awzi'nii ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala saalihan tardaahu wa adkhilnii bi rahmatika fi ibaadika saalihiin. Souleymane suñu borom da ko tàggatal àdduna bépp, mu nekk buur, nekk yoon, tàggatal ko mala yi, tàggatal ko jinne yi, tàggatal ko rawxaan yi, tàggatal ko njanaaw yi, tàggatal ba tàggatal ko ngelaw yi. Boo neexee ngelaw jëm penku, boo neexee ngelaw jëm sow. Mu dem ba fàtte Yàlla, dem na ba fàtte lii Yàlla ko may. Keroog bi ko doon waxee lii la fàttali ko ne lii gën mbirum Yàlla, la fàttali ko Yàlla. Naa bi aw si uskur ni'mataka allati an'amta alayya. Kon xoronom boobee wax waxam joojee, xibaaram boobee ci la Souleymane fàttali ko ne lii li muy bari bari doole kat, li muy am am alal alal ci suñu borom ko jox, mu delluwaat ci boromam ne ko maa lay sant. Kon xorondom def na ñaar am solo. Awatir na joxe ne xibaar boo xam ne ay bokkam mucc nañ ndax daw nañ ko seeni kër. Souleymane fàttali ko ne lii mu am li muy bari bari suñu borom ko jox. Kooku mala mu ndaw mu ci xorondom kenn. Mais dafa am kenn ku joxe xibaar bu am solo, mooy Hudhud Musa Jubur. Bi mu demee Yaman, fekk as ndaw Balxiis nekk buur bi, yor alal ju bari, yor mbir yu rafet rafet, ba pare di jaamu xërëm, di jaamu jant. Dafa ñëw xibaar ko yonent Yàlla Suleymaan te ko ji maa ngi jóge Saba, Yaman laa jóge, bi na ba in yaqiin la naba'in yaqiin, xibaar bu siir laa la jox. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim, wajadtuha wa qawmaha yasjuduna li shamsi min dunillah wa zayyana lahum shaytaanu a'maalahum fasaddu an sabil hum laa yahtadun. Xibaar bu am solo, xibaar bu picc moo joxe ci la Suleymaan dem xamante ak ndaw sosé koom ko muñ wuy si ko ba mu ñëwee bu tub ci moom, mu doon mu nekk soxnaam, mu takk ko. Nation boobu ba ko toppoon ñëpp boobu ko dugg ci diine Yàlla su borom subhanahu wa ta'ala. Loolu picc bi daaw ko def. Xibaar boobu bu baax bu mu def moo tax Suleymaan xamante ak ndaw soosé ba woo ndaw si ba ndaw si ñëw ba mu tuub ci moom ba takk ko ba famille yëpp ak ñu ko toppoon ñëpp dugg ci diine suñu borom subhanahu wa ta'ala. Boobu xibaar bu am solo. Mu gis kenn benn xibaar bu am solo, mu di yonent Yàlla Yuusufa bi ñu ko tëjee kaso, dañ ko tëjee ñaari nit. Ñaari nit ñi kenn ku nekk gént ñëw nettali ko la nga gént, maa bi nga tekkal ma sama gént. Kenn ki def ne inni ara a'siru xamaran wa qala al-aaxaru inni ara ahmilu fawqa ra'si xubzan ta'kulu tayru minhu nabbi'nii bi ta'wiilihi inna naraka minal muhsinin. Kii ne damaa gént di naan sàngara di ko ndal. Kii damaa gént yanu mburu ay picc di ko lekk. Te ko nag daa bëgg nga tekkal ñu ko ndax ñoo xam nañu ko baaxal. Lan la Yusuf wax? Dafa ne xaala laa ya'tikuma ta'aamun turzaqaanihi illaa nabba'tukuma bi ta'wiilihi qabla an ya'tikuma zaalikuma maa 'allamanii rabbii innii taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billaahi wal aaxirati wa hum kaafiruun wa taba'tu millata aabaa'ii Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yaquuba maa kaana linnaasi an yushriku billaahi min shay'in zaalika min fadlillaahi alaynaa wa alaa naasi walaakinna akthara naasi laa yashkuruun. Lii mu wax nii kenn laaju ko, loolu kenn laaju ko. Daal tegu ci daf ne yaa saahibay sijni, ñu ne ah, dafa leen di jox, leen jox mu njuule daal ne arbaabun mutafarriquuna xayrun amillaahu waahidul qahhaar. Waaw, daal maa ta'buduuna min duunillaahi illaa asmaa'an sammaytumuuhaa antum wa aabaa'ukum maa anzala llaahu bihaa min sultaanin inil hukmu illaa lillaah amara allaa ta'budu illaa iyyaahu zaalika diinul qayyim walaakinna akthara naasi laa ya'lamuun. Lii mu wax lépp laaj ñu ko, waaye xibaar boobu solo bu fi tabal, ndax booba ñoom pare nañ pour déglu lu mu wax, pare nañ pour déglu lu mu wax. Ba mu ne yaa saahibay sijni rek ñëpp dañu wax aywa bismillah, mu daal fi dugal li mu bëgg wax lépp, dugal fa message bu am solo. Door na nag ba mu waxee la mu bëgg a wax ñett la mu bëgg a wax bagal xam leen la mu bëgg ñu xam ko. Doon nag yaa saahibay sijni amma ahadukuma fa yasqi rabbahu xamran wa amma al-aaxaru fa yaslub fa ta'kulu tayru min ra'sihi qudiya al-amru allazi fiihi tastaftiyaani. Loolu xibaar bu am solo. Xibaar bii nga xam ne moom la yonent Yàlla su wax ba tax mu génn kaso, ndax ba mu demee ba buur bi gént ba bu ko laaj kenn mënut a xam li mu gént. Kay kam ne kon fàttali ba sa borom daal na ko gis naa ki ma bokk ne kaso ku mën a firi gént, mu ne ko indil ma ko. Ba indee yonent Yàlla Yuusuf ba mu fekk firi gént gi la ko buur bi teg ci wetam. Loolee am na lu am solo, lu am solo mooy def Égypte bekkoor dafa duggoon méttee méttee méttee, mu jaaxle lool.
Te nag yooyu mu géntoon comme ni nga ko xamee bekk bu métti fi am mu ne kon Yusuf daal ne nañ ma jox kon li affaire dund bi ma yor ko, man danaa ko yor, danaa ko seere, bu ko defee xiif du am, kenn du ne ñu jox ko ko mu yor ko na mu ko war a yor. Kon xibaar bu yonent Yàlla Yusuf wax ñooñee mu doon wax bokkal ci kaso bi, moo tax mu génn ci kaso bi ba yonent Yàlla ba Firawna jox ko li jëm ci économie réew mi ba tax ba xiif amut kenn dem. Kon xibaar bu am solo la boo xam ne bu baax la boo xam ne jariñ na yonent Yàlla Yusufa, jariñ na ko doon dégg. Ñu gis ne kon waxoon naa sax ne ki nga xam ne dafay wax lu baax ngir ñuy bokk bëggante, ngir ñuy booloo, ngir ñu am njariñu àdduna alaaxira, xibaar ba Yàlla ko day fay. Xoronoom xibaar bu mu joxe woon ba soo nitam tax yonent Yàlla Suleymaan delluwaat ci boroomam, am na ko suñu borom fayee loolu booy yoon dafa ay ku ko rey kenn du ko rey, xoronom kenn du ko rey. Ut xibaar bu mu joxe woon ba tax Balxiis ak mbooloo ma ñëw tuub ci yonent Yàlla Suleymaan, moom it yoon def na moom it kenn du ko rey. Ñaara baat borom xam ne wax nañ ñoom ñaari mala yooyu faw ñu tàbbi àjjana, ñoom ñaari mala yooyu faw ñu tàbbi àjjana, xorom day tàbbi àjjana, ut ut dafay tàbbi àjjana, te kenn amul droit rey. Sëriñ Tuubaa dafay dox ci Daaru Salaam ba fekk xorondom galan aw yoon, mu taxaw daal di xool gis xorondom yi sëf yi yoon fa jëm, mu xam ne fii seen kër, mu topp mu loroon topp leen. Ba noonu toppee bàgg ci pax bi, dafa wër, dafa entouré pax kër xorondom bi, doxaat leer wàlle bàgg ci dogaat yoon bi, door dem aw yoon. Daal ne ki ma àndal xanaa li ma def jaaxal na, mu ne ko waaw, mu ne ko ñii Yàlla da leen taral, bëgguma leen a jéggi di leen ñàkk kersa, bëgguma jaar seen kaw di leen lor. Kon xorondom jëm wax xibaaram boobu joxoon tam am njëriñ, jëriñ Souleymane, jëriñ ay mbokkam, loolu la ko Yàlla fay. Kon loolu booy joxe lu baax, wax lu baax, faaw Yàlla defal la ci Yàlla. Ñu jël keneen benn waay kenn koo xam dafa jox xibaar bu ñaaw tey nit mooy soxna si yonent Yàlla Luut. Yonent Yàlla Luut dafa ay gan ñi ay malaayika lañ, nekk ay waxambaane yu rafet ak ci kaw am daraja lool. Soxnaam si gën a fonk teg ko ñu tam daal koy daal di gis gan ñooñee, daw dem ci dëkk ba ne leen daa bëgg ngeen neexal ma jox leen xibaar bu am solo. Ñoo ko ñaata lañ lay neexal, mu jox leen ba nangam, ñu jox ko mu leen sama borom kër am na gan ñu rafet ay xale yu góor lañ, bu ngeen demee li ngeen bëgg de seen xol dana sedd. Ñu daal daw ñëw ci kër yonent Yàlla Luut. Yonent Yàlla am na ci naqar ba sax wax ne sax def ne sama doomu jigéen yaa ngi nii, sama doomu jigéen yaa ngi nii. Ñoo ko xam ne ni si doom jigéen bëgguñu si góor kër ñi lañ bëgg. Mu ne lii bu ci mënoon dara du am. Malaayka door wax ne ko ñoo ko nag yi na saxal daal du ñàkk si ñun duñ ay doomu ay malaayka la, mais dañ leen nal, dañ leen segal. Mais ba suñ borom joxee yonent Yàlla Luut ne ko na nga rañaan def ko nag sa jabar ji, sa soxna sa bu mu bokk bu mu dem ndax day al ko te soxnaam su ko jege woon la, soxnaam su ko fonkoon la, Yàlla alak ko tabal ko sawar ndax xibaar bu ñaaw bu joxe. Kon joxe xibaar bu baax, lu baax jóge ca suñu borom dala cay fay. Joxe xibaar bu bon aw ay jóge ca suñu borom dala cay fay lam la war fay. Ñu gis ne kon bu njëkkoon bi day joxe xibaar lu baax a tax jaa ko joxe, nit ki jariñu àll àdduna, nit ki jariñu àllaxira. Mais dañoo am yàgg système boobu changé. Li ko changé moo di ne dañuy dem ba réew tubaab yi dañuy jël média def ko muy compagnie, def ko muy société, def ko muy société, ñu koy wute xaalis. Kenn ku nekk xam ne société njariñ maanaam li mu bëgg société moo di dafay garder capital ba capital dara du ci wàññi ko, mu fexe ba mu bénéfice bari. Mu société boo gis rek loolu mooy li bëgg, sa capital dara du ci jóge te foo toll sa bénéfice yokku. Pour nga am pour mën a am loolu, sa capital ñoŋ, sa capital ñoŋ, sa bénéfice yokku, faaw nga am production bu bari. Liggéey produire faaw mu bari. Pour nga mën a produire lu bari, faaw nga am ay mustalikun yu bari, consommateur yu bari foofu ko am. Loolu fi la fi yàqoon ba ñëwee jëlee média, moo xam rajo la, moo xam télé, moo xam moo doon def ko mu surtout ba xaalis lañ ci wut, lañ commencé wut ay client. Léegi kenn ku nekk la nga bëgg muy saral sa xol, dañ fexe ba satisfaire ca loole. La nga bëgg bëgg koo gis moom lañ lay tegal, la nga bëgg bëgg koo dégg moom lañ lay tegal, donte loolu Yàlla ayal, donte loolu yàqu société bi, donte loolu yàqu askan, donte loolu yàqu moral. Leen intéressé du loolu, leen intéressé mooy xaalis am. Loolu moo xew Europe, moo xew Occident yëpp. Boo demee bëgg football dañ koy tegal football, bëgg basket dañ koy tegal basket, ki bëgg leneen ñu koy tegal leneen, bëgg même pour pornographe ñu koy tegal pornographe, ndax bëgg satisfaire nit ñi. Mais la ci surtout du ci lii est-ce que danañ lor waa réew mi, lii est-ce que danañ lor askan seen yoon nekkul ci, nañ fex ba mu xaalis rek.
Waaye nag la ci gën a metti mooy jàngoro ju dal pays européen ci seen média dafa toxu ñëw ci pays jullit yi njël ko. Ndax dañuy jàpp ne ñoom ginnaaw ñoo sos média, ñoo ko war a gën a xam, fu ñu teg seen tànk fa lañ ko war a teg. Fekk dégg ba noonu. Europe mën naa def dara bu jikko ndax bokk leen diine, bokk leen moral, bokk leen ay aada. Loolu dem na ba ci pays jullit yépp, seen média yépp dañoo toppandoo média yi Occident yi, yàq lu bari. Dama joxe misaal rek ci Al Jazeera bii nga xam ne ci chaîne yi gën a seen siiw la ko bokk. Boo ko desee da ngay xam ne kii am na par la. Boo seetee ne boo suivre révolution bi amoon ci Tunisie, taxawaay ba ca taxaw wut naa révolution bi mu taxaw, taxawaay bi mu taxaw bi ñu wàccee Morsi Égypte, dafa contrôle Tunisie. Bi ñuy daaneel Kadhafi, la même chose, dafa contrôle Kadhafi. La contre gi mooy yow arme loyale lu ñu def ci dara da koy garaaw, lu ñu def ci ñaaw nga génn ko, mais rebelle doo génn seen yow mukk. Noonu lañ doon def. Morsi bi koy daaneel, bi ko Égypte daaneel fa yàggul rek, dañoo ànd ak moom ba léegi ñu koy jàppale. Kon dañoo nekkatul neutre, dañuy parparloo, dañuy parparloo. Kenn gis nañ itam ne bi pays tubaab bi ne dañuy xeex terrorisme, président Bush dafa wax ne bi guerre bi kii daf ne ñëpp bokk nañ ci guerre, participer nañ ba mu des ci médias yi ñoo ci participer gul. Gars yi daal commencé doon chaîne yi commencé jóg di créer ay wax, di so ay mbir. Kenn ko def ñoo xam ne Saddam Hussein bi ñu koy daaneel, lañ ko tuumal ba tax ñu daaneel ko du lu am. Dafa am ay arme chimique, dafa am nangam nangam, dafa am nangam. Journal yëpp jóg, journal musulman yi yeneen ñoo ci am daa koy accusé ne dafa yor arme yu lore te loolu amul. Loolee ci lañ jaar ba daaneel ko, daaneel nguuram ba ñëwee ba ca xam nañ ne lii dëgg, xam ne lii ñu ko tuumal du dëgg amul. Ba tax na sax kenn ki nga xam ne moo joxoon ndigal ca Angleterre ne Saddam Hussein war na koo daaneel, war na guerre war man joxe ndigal la man Angleterre mën naa bokk ci guerre bi ndax lii lu war la. Bi mu demee ba xam ne du dëgg, dafa rey bopp, dafa xam. Kon média yi jullit yi topp nañ média yi tubaab yi ba seetuñu luy defar jullit yi wala lu leen yàq. Nuñ mën a def am xaalis baax, nuñ mën a def ba si baax. Waaye li ci gën a métti rek ñun ci ñun ko Sénégal la xew fa moo xew ñun. Ñun ñooñu lañ topp, fu ñu teg seen tànk ñu teg seen tànk. Benn bis damay seetaan, damay déglu benn rajo avant élection yi, manifestation yi ñu def ci Colobane. Ma dégg waa ji rapport mu daal ne oto bi yor ndox mu baax bi ñëw na, oto bi yor ndox bi roose bi sodee bi ñëw na, oto bi nag ndox mu baax bi la yor mooy sodee nit ñi. Mais loolu amul fenn ci àdduna. Kenn musu gis àdduna sosoo ba léegi nit koy manifester ñu koy sodee ndox mu tàng, amul. Waaye boobu li mu bëggoon mooy dafa bëgg yëngal masaay nit ñi, dafa bëgg nit ñi mer. Nga xam ne kon kii dafa contre ñi fi nekkoon, faral ñi ñu manifester. Boo dee déglu rajo da ngay change rek, da nga xam kii kam ki faral. Oto bi roose kii sodee nit ñi ñoo ne oto bi ndox mu baax baa ngi agsi na lépp sodee nit ñi. Loolu ki mosu ko dégg ci àdduna, mus am fenn. Waaye daa bëggoon tàggal yi fi rek, bëgg merloo ñi. Kon da cee bari ñoo xam ne la ñuy wax seetuñu ci luy defar, seen ci lu yàq. Bëggatuñ ñu ànd, seetuñu ñu jaxasoo, seetuñu meroo. Nu ñu def ba seen xibaar jàll, nu ñu def ba am xaalis, noonu la ñuy seet. Loolu moo xew Sénégal. Mu am ay danger yoo xam ne man sa bopp la man seetlu naa ko ci médias yi xew ci Sénégal, te lu ma di bàyyi xel. Ba ci nëkk mooy, ba ci nëkk ci danger mooy ñàkk a gëstu xibaar ba xam lii ñu wax am na wala amul. Loolu néew nañu ko ci def. Boo fi boo taxoon léegi benn rajo rek ne leen Daaru si nangam nangam xew na fi, fi saasa ñaar ko wax ne Daaru si nangam xew, duy seet ba xam lu dëgg la am. Fii accident mas na fi am ci Daaru si, accident mas na fi am. Mais boo déggee bi ko rajo bi wax, da ngay day jaaxal. Waaw, dafa ñëw rek sox fetalam rek, fekk ñu toog rek mu roos seen kaw, demut noonu, parce que ñoo ba gis lu xew. Kon gëstu li ngay joxe ba xam dëgg la du dëgg day lu am solo, te néew nañu ci ñoom ñu koy def. Ñaareel ba mooy ñàkk teggin. Kersa yu bari amatuñ ko. Ki ñu gën a jàpp ne mooy moo dàq wax sax wala moo gën a siiw mooy ki gën a ñàkk teggin. Lépp ci digg bi lañ koy jaar. Mus kàllaf mu amee doom, ami sët, nga ne diw sangam rëqal yi ndiggam, waaw, diw sangam toroxal nañ ko, diw sangam jàgg nañ ko roofu suuf. Loolu du teggin. Kon ñàkki teggin moom, jàppale ne ki gën a ñàkki teggin moo gën a wax ci journal. Loolu ci danger la bokk, ndax nit des ko war a wormaal. Nit ko am ak njabootam, ami sëtam, ami doom, nga di ko wax waaye xëy ñàkk teggin, loolu du yar, du teggin. Te loolu du sol du xibaar xastale, du xibaar xastale. Ñaareel baat, ñàkk a neutre, Ñàkk a neutre. Saa bu xew xamee rek, booy déglu rajo bi da nga lay xam kii ku àndal fi sax. May déglu benn rajo saa tey sëñ bi amee jafe-jafe bi, ma dégg ki wax daal ne ma de problème ba ci sama xol seet na ci, kontaan naa ci lool, ndax dañoo la jël nit ñi, dañoo la jël nit ñi. Baas baare tëli bi doo am foo jaar, bu malade ñëw du jàll, nangam nangam. Moo tax jàpp na sama xol la ci seen ci ne ci rajo di ko wax, nga xam ne kon kii neutre, kon kii dafa contre kii. Te seetul ne xëy na ñoo ngay baas di def ay cat nangam nangam, ñett ñi ngay baas di baal ko ak bëri te naqari. Kon ñàkk a neutre ci mbir day yàq lu bare bare, bokk na yàq ci lu gën a yàq ci Sénégal, lu mat di bàyyi xel la, lu mat di sàmm. Ñeenteel moo di ne bokk ci état yor doomu tànk bu rëy rëy, moom ab journal loolu moom rajo bal nga bokk gala nga nekk ci actionnaire, loolu lu grave te lu wóor a di la, parce que yow da ngay bokk ci ñuy nas fa secret yi nekk, da nga fay teew. Boo demee la ñuy wax lépp da nga koy fekk, duñ la ko nëbb. Boo ñëwee wax ko sa journal, wax ko sa léeg-léeg da ngay dégg ne ñu ne semaine prochaine remaniement dana am, day changer gouvernement bi, diw day wàcc, diw day wàcc, diw day wàcc, te nañ koy waxee ne leen te ki ko wax fekk fañ koy waxe, kon ña ko nettali ci ñoom la bokk, ña ko nettali ñoom la bokk. Kon bokk ci état bi rek dëkk yor dem tàgg ku foor a foor a foor sës ci borom réew mi bàggal am sa journal bopp wala nga am sa rajo bopp, loolu du lu wóor, ndax lu ñu joxe ci secret rek nga jox ko sa rajo wala nga jox ko journal, te réew secret ko nit bu dem réew bu demee wut secret mook sa rajo boobu mooy ñeenteel. Juróomeel moo di maraaxa ba damay jàpp ne amut fii ci Sénégal ci télévision yeeg yeneen mel noonu. Bala ngaa génne journal di ko jox ñu koy lire, war naa am fu war a jaar boo au moins ñu seet ko ba xam li war naa génn warut a génn. Bala ngaa teg film ci télévision war naa am fu war a jaar, ñu xool ba xam lii luñ war a teg nit ñi gis la wala lu gis. Mais ma da jël teg mu ne loolu jël teg la. Léegi da gis film wax nag ne lii moom xanaa jarut fenn, te film yi ñuy teg kat li ci bari du dëgg, li ci ëpp sax du ci maanaam lenn du ci dëgg, te dafay ji complexe ci xale yi, dafay ji complexe ci xale yi, parce que Occident mi lay tegal film yi du ñu woon misère mukk, lu daq du la ko wax, ay gratte-ciel lay woon, oto yu rafet, ay tëlu yu rafet, ay jigéen def yaramu ne, ay place fu bàjjan njàmbaar goo xam ne da nga naan kii du doomu aadama, benn personne du dugg ci dëkk faagal waa dëkk ba. Bu ko defee xale yi ñu koy gis loolu day jàpp ne ñii ñëpp ñi lañ mel, te du dëgg loolu. Kon film yi dañ ko war a segg fa di ko seet, seet lu ñu war a teg, lu ñu war a teg. Am na ñoo xam ne benn njariñ du jariñ Sénégal yi. Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dafa bëgg nit di sàng moroom tam sutura. Kon loo xam wax ko du lu jàpp. Turu Yàlla yi saatir leen ci, saatir mu ci turu Yàlla saatir. Xam nga bu njëkkoon nit daaw sol yére, yar na leen la def. Yàlla moo suturaal, xamal nu nañuy bàyyi wëttéen, xamal nu ñu koy ràbbee, xamal nu ñu koy ñëwee ban ko sol ba tax sutura wuñ tey. Kenn say awra du génn ci biti. Bu neexoon Yàlla mën naa am bu dul saatir kenn du am loo sol doo xam noo koy ñëwee. Kon bëgg ñu suturaal moo tax mu xam ñu jagal ñu nu ñuy solo yére rek nu ñu koy defee. Kon Yàlla bu bëgg moom muy saatir bëgg suturaal ñu, dafa bëgg ñu suturaal ñun seen bopp. Yonent bi dafa ne: wa man hataka hijaabu axi hutikat awraatu banaatihi wa zawjaatihi. Képp koo xam ne ñori nag balaa dum sutura sa mbokk, dañ ñori awray say doom yu jigéen ak say soxna, te ña koy ñori du doon seen jëkkër. Boo gisee ñu gën a ñàkk teggin, gën a ma bu ñu sutura doomu aadama yi, yu sutura jullit ñi, seen waa kër du normal, seen doom du jub, seen jabar du jub. Wa man hataka hijaabu axiihi hutikat awraatu banaatihi wa zawjaatihi. Waaw, Yàlla dafa bëgg sutura. Suñu boroom xam na mboolem ñi tàbbi ak ñi tàbbi sawar, xam ne leen, mën na ko wax ba waxu ko ndax sutura. Boo demee ci Alxuraan, ñi mu ci tudd ne day tàbbi sawar néew leen. Abi Lahab, xamalatu atab, xamalatu atab sax tudd ko. Te mu daal amatu xatab la wax, ñi ñoo ne diw sàngam, ñi yan matt bari nañ, xamuñu kan la ci. Loolu sutura la. Boo seet Alxuraan jeex, ñi ci tudd nommément ne dañ tàbbi sawar ñu néew leen, te Yàlla xam na daf leen suturaal. Yonent bi alayhi salaam tudd na ñett fukki nit ne dañ tàbbi àjjana, fukki nit lim na leen diw, diw, diw dañ tàbbi àjjana. Mais xam ne fanweer yu tàbbi sawara waxu ko, xam ne fanweer yu tàbbi sawara waxu ko ndax suturaal. Kon kiy joxe xibaar mën naa am martaba bu Imam boo xam ne daf aajo, imam bi nga xam ne dafay teg ñi ci siraatal mustaqim, di leen xamal seen diine, di leen xamal li war seen diggante seen bopp, yoo xam ne seen diggante seeni moroom la ko Yàlla fay jox ci xibaar bay def loolu lu paggu toll noonu la ko Yàlla fay. Mën naa am daraja imam, mais mën naa am daraja prostituée, maanaam jaar jigéen ji jaay boppam, journaliste wala jox ko xibaar bi nga xam ne boo ko joxee xaalis ne ko waxal ma nangam mu waxal la ko, wala boo ko joxee xaalis ne ko xasal ma diw sàngam mu xasal la ko, mook prostitution képp ñooy, mook jaar képp ñooy. Maanaam bàkkaar bi ci def jaay bopp li muy am bàkkaar boolu koo def. Loolu mat a bàyyi xel. Waxoon naan sànq ne Moussa Diop ak xorondom gis ngeen leen Yàlla fay, gis ngeen yoon soxna si Yàlla jëloo di ko Yàlla fay. Suñu boroom dafa bëgg ñii woo nit ñi di leen jiite ak fu mën a doon ne ca kaw. Qul ta'aalaw atlu maa harrama rabbukum alaykum. Ta'aalaw kii woote daa ne ca kaw, ñu ne suuf, ñëpp dañu nekkoon suuf avant l'islam, comme ay bàyyi ma amut limite, lu neex waaye def, lu neex waay wax, comme animal. Yonte bi jóg ne ci kaw rek raxas boppam moom set ne nii kaay fekk ma ci kaw. Kon kii woote ku ne da nga war a set ne ci kaw door a woote. Waaye bu fekkee ne kii woote dafa ne ci mbalit mi, ñëpp mbalit mi lañ jëm. Kii joxe xibaar dafa war a nekk ku yiw, kii joxe xibaar dafa nekk ku tabe, kii joxe xibaar dafa nekk ku baax xol, kii joxe xibaar dafa war a nekk ku bëgg jàmm. Waaye bu fekkee kii joxe xibaar ci mbalit ba nekk, ñëw joxe xibaar yëpp fekkee fekk ci mbalit bi, ci mbalit ba lañ jëm. Kon lu mat a bàyyi xel. Dañu wax ne fu jàmm yandu wala mu fanaan fa, nit a xam lu mu nekkul lees lees xam. Te kat ki nga xam ne dafay joxe lu mu xam lu ne ci nit wax ko, am na lu mu xam ci nit du ko wax, xam na dara ci boppam du wax doomu aadama ko, maanaam mu xam dara ci waajuram du ko wax kenn. Kon ni nga respecté sa waajur ba bu defee ñaawteef doo ko wax, respecté sa bopp boo defee sa bopp doo bëgg ko wax, ni nga war a respecté ñeen doomu aadama ci des. Ñu bàyyi xel ci ña yi ori maanaam li ñuy ori taxbiir bi ñuy wax, jàpp ne moo Europe amu fa, du la am, du la am. Am na film boo xam te bu ko defoon wane l'islam dëgg-dëgg ni islam mel, wane jullit dëgg-dëgg nam lu jullit war a mel, seen solidarité, seen bëggante, seen nangoo dimbalante, seen jub, nga teg ko film jox leen ko ne tegale ma, dañuy lànk, duñ ko teg, duñ ko teg, ndax bëgguñu seet nit ñi xam ne nii la jullit war a mel. Waaye bu fekkee na ngaa jël benn waaye boo xam ne bu jël ay bombam taal fi ñu naan nangam nangam, mun naa ak fii taal na bomb, jam na nit, boo dee tegal ñu la ko tegal, ndax nii lañ bëgg ñi xam ne ñu jullit musulman ñoo. Waaw, kon moom la ñu wax uri taabir amu fa. Waaw, leen neex la ñuy teg, naqari kenn ko teg. Suñu borom bi mel ne cër yëpp dafa am benn kii, benn Soudan bu nekkoon Washington, nekkoon ilimaan ci jàkka, yor passeport diplomatique. Yàlla may ko ci mu mën a woote lool, tubal américain yi bari mu tubal leen. Benn bis rek ñu xëy ko créer problème, ne ko ñun li xam ci diplomate daal day liggéey ci ambassade, mais diplomate bi ne ci jàkka mu xamuñu ko, da ngay ñibbi sa réew. Léegi bi ko Al Jazeera laaj, dafa naa da ko naqari. Waa ji ne ko ndax génn ngay génn réew mi wala naqari ko dee ma réew mi sama réew ma dàqal réew mi foofu, mais liggéey may liggéey fii mënu ma koy liggéey feneen, parce que fii américain yi nit ñu bees dàq lañ, xamuñu dara, loolu wax ñu gëm ko. Mu ne ko man fii 2 at laa fi def ak genn wàll, tubal naa fi 600 personnes, tubal na leen, tubal na fi 600 personnes. Nga xam bu ma toogaatoon rek ba naa fa tubal lu jeex. Xam na xañ xam ngeen xam loolu moo tax bëgg maa génn réew, mais def ma lu ay. Kon la dafa wane ne ñoom dañ naan liberté presse nangam amut, lañ bëgg daal nga koy waree mooy lañ bëgg mooy ñaawteewu jullit ñi, mais jullit boo xam ne na mel ne du bëgg kenn ko. Ñu bàyyi xel ci ne Yàlla bi mbindee ay cër, cër bu ne da ko takkal fu mu war a yem, du ko dépassé, surtout làmmiñ. Làmmiñ xool fu suñu borom dugal, yaa di mën a tàbbal nit sawara gën a gaa ci yàq àdduna mooy am pëy ak sawara. Xoolal fi la Yàlla denc ñu sore. Xool làmmiñ ci biir gémmiñ la ko la ne, dugal ci mbuus tëj ko, wut al jël aw ay bëñ du ko sàmmee, jël ay tuñ bu ko mu du ko ndax bañ mu xoolal. Te ñu wax ne sa làmmiñ mooy sa gaynde, boo ko booylee bu lekk. Bari waaye ko tegoon ci kaw di ko taqamte, di ko taqamte ku xeex ni wàcc di ko teg ay tànk la wax waral. Yàlla dafa def ay duut yoo xam ne nit war koo jéggi. Bu ñëwee ba kenn amatul limite, lu neex waay wax, lu neex waay def, dund ci fii ak dund ci mala ñooy mala doo nga mel. Te boobaa sax dund ci mala yi mooy gëm dund ci nit ñi, mooy dund ci nit ñi. Parce que Boo demee fi mala yi nekk, gaynde yi, bukki fañ nekk, ay nit a nga fay dund. Mais ne néewaay la nga dégg ñu tàgge nit te gaynde ko jàpp wala gaynde ko rey wala bukkee ko rey. Mais ñaar fan ñu ne nga dégg nit rey nañ nit, agressé nit, nit këf nañ sàkk nit, jab nañ ko, mu ngi am. Kon bi dee ba nit amatul fu xamut fu mu war a yem, dañ koo boyal, lu ko neex def, lu ko neex wax, dund seen biir, dem ci àll mala du xaay. Ndax pexe yoo def pour mucc, mu def pexe yu ko raw fuuf pour lor. Kon kenn du mucc, kenn du mucc. Ne sa gaynde yi da ngay def ay pexe ba gaynde du leen jàpp, ne sa bukki da ngay def pexe bukki leen jàpp. Mais yow mi nit ba nit ñi mën a def pexe ba nit doo loolu. Xel moo am rek am na ko lu sutub xel. Loo def ko aar sa bopp rek mën naa def lu ko dindi. Kon limite Yàlla suñu borom rëdd, suñu borom rëdd ne nañ ci yem. Jég jalgati gi day lu wóor, day wóor. La ci loolu léegi mooy juróom ñetteel bu ne moo xam média la, moo xam organisme, moo xam nit individuel la, nañuy moytoo di attaquer famille ci jëf joo xam ne nit du ko def. Dañ koy moytu lu bare bare. Léeg-léeg ni day bokk ci famille bu baax, def dara wala mu wax dara, ñu bëgg attaquer famille wala yoroo mbokk jaare ko sama. Loolu day am, loolu day am. Dañ moytu lu bare bare bare. Xam nga ak cëriñ du obligation. Kenn gëw tey ne par force nga nekk sëriñ, déedéet, la neex nga tànn soit la. Kenn gëwlu tey ne par force nga nekk sëriñ, sa baay mën na nekk sëriñ, sa maam mën na nekk sëriñ, yow ak tey néexu la nga dem def nekk leneen. Wala nekkee nekkal commerçant, wala nekkee nekkal maçon, nekkal chauffeur wala leneen wala neex. Ki sëriñ neexul nag ba mu ko ñukk bàyyi ko dem ci leneen def leneen, lam def ci lu ñaaw moom la concerné, ay bokkam seen nekku ci. Kon bu defee bu ko attaqué nañ ko attaqué moom boppam te bàyyi bokkam. Doo ma si gis fii benn ci suñu mbokk yi ku def benn ñaawteef ñu koy nettali. Bañ koy nettali dañoo tudd tur waaja ki def jëf ji, tudd baayam, tudd maamam, te mën naa ñàkk das ñaar seen yoon nekku ci, dañ ko tudd moom rek. Kon nag ñu moytu di profité ci jëfi nit pour attaquer tariixa wala attaquer famille, te loolu danger la. Ñeenteel nañu moytu nit ñi seen liñ gëm. Waaw, nañu moytu ñu seen ngëm-ngëm. Ngëm-ngëm dafa fort. Waaw, kenn du ko fay. Nit ku lu mu gëm kenn du ko fay. Nit yett la gën a bëgg ci boppam mooy sa jëmm, sa alal ak sa njaboot. Waaye yett yi li nga koy bëgg bëgg, li nga gëm la gën a, li nga gëm moo la gën a lool. Bari waaye nit koo xam ne pare na pour ñàkk li mu am lépp ngir lim gëm. Pare nga ñàkk sa bopp ngir li nga gëm. Pare nga ñàkk sa alal ngir la gëm. Pare nga ñàkk sa njaboot ngir la gëm. Ngëm-ngëm dafa fort, kenn du ko fay. Dañ koy moytu baax a baax. Suñu maam Ibrahima bi mu tojee xërëm yi ci ñu doon jàngu xërëm ba dafay enquête ba jàpp ko, dañ ne moom moo ko def, mu nangu na maa ko def. Ñu am jaaxle ci ne moom kat bàyyam ne noobal ci dëkk, notable ci dëkk bi, nees koy atte? Bàyyi ma jox ndigal nañ ko atte leen ko, li ci war nañ ko def. Ñu ne ko nuñ koy def? Mu ne rey leen ko. Waaw, rey leen ko, kii def na jar rey. Ñu ne ko nuñ koy rey? Mu ne lakk leen ko, nañ ko lakk. Parce que xam nga nit ñi dañuy dee door dem sawara, ba dem sawara door a dee. Xalaat bi moo ko joxe, ñu gis ay kàmb caxat daje def ba mu bagg ñu taal ko une semaine. Ñu dem war ko ca tabal, am sa am problème ndax tàngoor yi mënu ko jege. Bañ ko waxee ne ko yow kat la nga wax def nañ ko, waaye am nañ problème ndax tàngoor yi mënu ko jege. Mu ne nañ ko lasper, da nga dugg ci lasper maq ko rek mu def. Te moo doomam la, moo ko jur, waaye dafa laal gëmam, lim gëm la foye, moo tax mu gëm dama ne jurutu ko. Kon li nit ki lu mu gëm kenn du ko fay. Abraha bi muy màbb kaaba gi, tëbul tëb na damay nga màbb kaaba gi, daa am sabab bu tax mu doon ko def. Éthiopie dafa coloniser Yaman, Yaman ngeen Arabie saoudite. Kaaba gi nekk place stratégique boo xam ne jaay ma dafa commercial boo xam ne dafa am solo. Léegi Abraha bëggoon nag lu mel noonu mu def ko Yaman, daal tabax kaaba gi mel na gis kaaba gi def ko Yaman pour bëgg nit ñu ñëw fa di fa jaay si. Benn arab ci firaange ak fanatisme dem ca kaaba Abraha googee, dem def ci ay dem àll ak sa biir. Loolu di occasion ci Abraha, mu ne ko nag lii arab yaa ko def, kon damay màbb seen kaaba gi ba loolu xew-xew ci. Kon nit ki lu mu gëm kenn du ko fay. Loolu dem na ci diggante Abdullah ibn Omar ak Omar ibn Khattab. Ginnaaw bi Abdullah Omar tuubee, dafa toog bis di waxtaan ak baayam, ne ko keroog Badar de, keroog Badar Jekku naa jekk koo xam ne boo neexoon rey la. Waaw, jekku naa jekk koo xam ne boo neexoon daal lay rey fi sax. Omar ne ko lu tee nga rey ma? Mu ne ko léegi sama bàyyi tax. Mu ne ko yow wute nañ. Mu ne ko man nag ma jekkoo Badar Bamba boo la jekkoon na ma rey ndax sama diine ma la gënal te mooy bàyyam. Kon ngëm-ngëm dafa fort, ngëm-ngëm dafa fort, kenn du ko foyee. Waaw, Yàlla sax dafa ne ñii tabax seen Yàlla bu leen leen saaga, ndax bu leen saaga seen Yàlla bi saaga ko day mel yéen ma saaga. Yonent bi bi ñuy def discours bi ci hajjatul wadaa dafa bokk dina wax lu am solo, dafa ne ayyuha naas arfa'u alsinatakum anin naas, ayyuha naas, dafa ne ayyuha naas arfa'u alsinatakum anin naas, yéen nit ñi teggi leen seen làmmiñ ci dër nit ñi. Waaw, teggi leen seen làmmiñ ci dër nit ñi. Waaw, teggi leen seen làmmiñ ci dër nit ñi. Te yamu ci, da caa teg ne ayyuha naas afsuuni fi ashaabi, moytu leen ma ci samay saaba. Lan moo tax wax loolu? Te ñoom saaba yi nit lañ, ay jullit lañ. Loolu dafay wane ne saabaam yooyu am nañ ci moom wàccukaay wax ne ñi des amuñu ko. Dafay wane ne ginnaaw am nañ ci moom wàccuwaay wax ne kenn amu ko, am nañ ko ci Yàlla wax ne kenn amu ko. Kon faw ñu moytu ko ci saaba yi. Kon nit ñi jëmuñ ba waxee ñi bàgg dafa des c'est ay saaba ne moytul ma ci ñoom. Tey jullit lañ, ay nit lañ ñooñee, waaye wàcc waay ba am ci moom moo tax mu wax loolee. Ginnaaw am nañ ko ci moom, am na ko ci Yàlla. Kon yemuñu nit ñi. Kon nit ñi Yàlla leen bind ñëpp dem, waaye nag nit ñi yemuñu. Mais malaaka man même yoon ci sax yemuñu, yoon ci sax yemuñu. Kon ki la bëgg a yemale da ngay jóg. Ki nga xam ne dafa yërëf junni sa junni ci say morom, yërëf na junni ci say morom, du sa morom, dootul nit la yow. Kem junniy taalibe, am na junniy taalibe ñoo topp ñu ci ginnaaw, du sa morom, dootul nit la yow. Loolu li mat bàyyi xel. Te àdduna li mën na cee gën a leeral. Tey presque tey borom ndox ci tëli bi rek, borom réew mi ñëw, dañ ne wàccal tëli bi, wàccal nga daal di dob bàyyi ko jaar te nit la yow, nit la yow. Fête indépendance am wala 4 avril, nit def bagaar booy ñu tëj ko mu daal ne diw ak diw nañ leen bàyyi ñu dem. Waaw, tey président yu gracier ne fukki nit bàyyi nañ leen ñu dem te seen peine jeexagul, ndax pénitentiaire ba garde sañ na loolu, sañu ko, nit la di moom. Kon nit ñi Yàlla leen bind yi wootal leen, lañuy jox kenn ku nekk la yem la Yàlla. Tey buñ nee tey nit ki pour mu nekk député dafay am 10 000 personnes, 10 000, waaw, bu ko amee mën naa am sañ nekk député. Nga kër kër di kër kër di jënd ko neex la tey jënd ko jaay ba am sa 10 000 personnes, ñoo la kon léegi député la. Ginnaaw nekk député nag day am malaan ci raag bi léegi ñu lay yiir, moo xam ne la ñuy sañ ci nit simple bi duñ ko sañ ci yow. Même boo defee lu lay jàppee pour ñu jàppale dañuy dindi malaan door la mën a jàpp, duñu sañ àtte ndax da ngaa am 10 000 personnes, ndax mbooloo da topp ci yow. Ndegem ki am 10 000 personnes moom lañ koy wax boobu wàccuwaay, ki am million de personnes ban wàccuwaay lañ ko war a jox? Kon ñoo ko nit kese ga nit simple, loolu mënta ne. Kon kilifa yi diine yi faw ñu leen war ma seen gëdd, faw ñu leen koy jox. Yàllaa bi nit ñi, waaye nit ñi bokkuñ. Ñu gis ne kon wax ci boppam ñetti catégorie la am, te muy lu am solo mot di bàyyi xel. Am na wax joo xam ne dafa mel ne lekk naan, kenn mënu koo bàyyi ndax dafa jariñ. Mooy wax joo xam ne bu ko borom génnee, ku ko dégg jariñ ci àdduna, jariñ ci àllaaxira, mooy wax ji gën. Am na wax joo xam ne dafa mel ni médicament, comme aspirine, comme Nivaquine, comme tuufaay. Wax ijaaba da nga koy aajowoo, saa bu la ko aajowoo wéree da nga koy teg, doo ko jëfandikoo foo toll. Mooy wax joo xam ne àdduna dong la jëm, wala yoon àllaaxira ñëw ci. Mais am na wax joo xam ne dafa mel ni épidémie, dafa mel ni choléra, dafa mel ni sida, dafa mel ni Ebola. Loolu mooy wax joo xam ne bu génnee yàq àdduna, yàq àllaaxira, kooku dañ ko war a tëj, war a génn. Kon nañ bàyyi xel ci wax ji, nañ bàyyi xel ci ne l'islam li bëgg ji li mel ni mooy ñu jàmm. L'islam li bëgg ji li mel ni mooy ñu bëgg jàmm, di l'islam diine jàmm. Fan yi yaa ngi dégg fépp ñu coow, musulman yi ña ngay rey, jàppale nangam nit, groupe sangam ci ay étudiants. Loolu moom dañuy tooñ l'islam, l'islam yoon nekk ci loolu. L'islam diine jàmm la. Ñi koy ñi ñi bëgg yàq dara l'islam rek ñuy encouragé ñooñee pour loolee xew. Waaye jullit dëgg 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 door morom jullit rek. Mboolem guerre yi xam ne yonent bi def na ko bépp, amul guerre boo xam ne tooñ na ci. Saa bu guerre rek dafay défendre boppam wala bu défendre diine, te balaa guerre it day def tout le moyen pour guerre bañ a day sës door koo def, day sës door koo def. Waaw, te it saa bu guerre amee yonent bi da koy yemale fa mu war a yem, ku ca bokk soo yoon nekku ci. Bu ñu mësaa dem ba guerre sës nga ne mënut ñàkk, day woo ji ñu war a yebal bu xeex waxtaan ak ñoom, te dem leen ci ndigalu suñu Borom subhaanahu wa ta'ala, bu leen rey màggat, Bu leen rey gone, bu leen rey jigéen, bu leen sakkub teen, bu leen dagg garab, bu leen lekkum ñax, bu leen rey mala. Loolu daa wax. Ku bokk ci guerre bi soon du ci nekk. Kon yonent bi jàmm, diine islam diine jàmm la. Mais xoolal guerre léegi, ñoom ñi wane ñoom ñooy day humanité nanga la ñuy guerre tër bu guddi rek fekk sa ko bombaat hôpital baak maternité baak da ngay maasal rek gone kay am doom ak kay door a judd ak ñëpp ngay maasal. Ñoom nag ñii jamono tey ji noonu la ñuy guerre. Yonent loolu da ko daa aay. Kon l'islam diine jàmm la, islam salaam la woote. Kon ñi nga xëy dañuy rey ka taal ka defe di toolu islam, dañuy tooñ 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 nañu islam, tooñ seen bopp, waaye l'islam yoon ñu ko ci loolu. Suñu borom dafa ne boo demee àjjana salaam la ñu nuyoo. Àjjana ñi gën a neex Daaru Salaam la tudd, Daaru Salaam. Saa boo jullee bàggal bala ngaa sëlmal da ngay tësëw asalaamaaleykum, booy sëlmal da nga naan salaamaaleykum, doon tey yaa fa nekk. Boo jullee booy sëlmal da nga naan salaamaaleykum, tey woo nga yaa fa nekk. Kon jàmm la lislaam gën a bëgg. Kon loolu mooy wax ji. La ci topp mooy ñoom kii tam kii joxe, ki ñu jox xibaar nu muy def. Waaw, dañu nettali mbir nooy def. Loolu sa Alxuraan leeral na ko muy lu gàtt. Kenn ba pitax bi ñëwee mu sëñu bu ñëwee ne Souleymane damaa gis nangam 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 def ko na teewul te gëm ko. Sa nansur asadaqta am kunta minal kaasibiin. Xaar ñu xool ba xam wax nga dëggam déet, xaar ñu xool ba xam nga dëggam déet. Loolu moo tax am solo. Waaw, jamono jooju dañuy loolu daf ci bëgg a jeex, parce que léegi dañu nit dañoo nettal dara ne la nangam ne xew ko nag, ah dañuy war mu ne rajo bee ko wax. Waaw, rajo bee ko wax, rajo bi nit fa nekk, nit naa wax dëgg ba naa wax dëgg. Mais tiers monde dañoo gëm waxi rajo, gëm télé, ba lu ñu ba jàpp ne rajo ko wax rek moom la Yàlla waxee. Loolu nag ci la gars yi profité pour yàq lu bare bare. Waaye noonu Souleymane defoon noonu war def. Bu la joxee xibaar, gëstal ba xam xibaar bi dëgg la loolu dëgg. Loolu mooy li kii ki ñu jox xibaar, loolu la war a wax. Ma wàccuwaale ci lii ñu am bokk ko mu suñ lépp, war ñu gën a lépp mooy ak taalibe. Dañ koy bàyyi xel fu toll, dañ bàyyi xel Sëñ Tuubaa, dañ bàyyi xel taalibe. Nit ki wala defalee lu kenn musa defal kenn, kooke war nga koy bàyyi xel, war nga koo jàpp. Waaw, moom murid yëpp war a am taalibe, waaye ñu sant Mbàkke ñoo ci ñu sant Mbàkke ñoo raw war a am taalibe, ndax li Sëñ Tuubaa defal Mbàkke Mbàkke yi amut nit ku mas a defal doomu aadama musta. Damaa dem benn bis xel ko ba liggéey bi ak ma ñëw di siyaare suñu Abdou Xudoos fii ci këram bi. Bi ma ñëwee, Ablaye Jaay mi daan na suñu ko Yàlla ko yërëm, ñëw toog ci wetam daal, am kenn ku ñëw di nuyu si Abdou. Laay ni ko diw mii de da nga ko ñaanal, da nga ko ñaanal bu baax, ndax moom ñëw na ci liggéey ba indi otoom, indi nangam nangam. Sëñ bi ne ko lam war a def la def, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy liggéeyal sa bopp. Da ngaa mel nga ñam nga gën a bëgg jox la ndab ne tibbal def ci biir tibbal ci def. Liggéeyal Sëñ Tuubaa noonu la mel. Nga fekk la nga gën a bëgg jox la ndab ne tibbal def ci, nga ci tibbal ci def. Liggéeyal Sëñ Tuubaa noonu la mel. Daal ma gis sama Abdou Samad, Abdou Samad, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma yow mën a mu taalibe yi ndax na ma Abdou Samad, yow yaa Abdourahmane sama moom seenu njàmbaar seen poste fekk na ma fii. Waaw, loolu Abdou Samad, ma ne ko Mbàkke, mu ne yow yaa Abdourahmane sama moom seenu njàmbaar ak seen poste fekk na ma fii sama néeg bi. Waaye loolee na ngeen ci sax rek, bu leen ci dellu gannaaw, ndax taalibe yi dañoo bëgg Sëñ Tuubaa ba sëñ bi gën a bëgg Sëñ Tuubaa fu taalibe lañ gën a bëgg. Loolu ba sëñ bi wax. Kon ñëpp war a am taalibe, ñëpp war a am taalibe, waaye ab Mbàkke Mbàkke ci ndax léegi Sëñ Tuubaa defal amul kenn ko masa defal doomu aadama. Nañ bàyyi xel ci lii nga xam ne mi ngi commencé dugg ci réew mi, mi ngi commencé dugg ci ñun, muy jàngoro joo xam jàngoro ju grave. Daa ko wax naa ko fu ne, mooy ñàkk kilifteef ak ñàkk sax ci ndigal. Kilifteef mi ngi waaj a jeex, te bu demee ba amut ci yoon wi, yoon wi day tas. Te ñi mboolem li ñu yoon yi ñee mooy nangu kilifteef, nangu kilifteef. Bu ñu demee ba nangatuñ kilifteef, kenn yëfutul kenn, kon ñëpp a ñu tane, parce que yoon wi Yàlla dafa def barke, dafa fit barke bi fi nekk amul fenn, fit fi nekk amul fenn. Am na ci ñun ñoo xam ne lu dee ak ñàkk ragalu. Kooku nag bu fekkee daa am barke, am fit te toppul kenn, kooku dansé la ci mbir. Nañ góorgóorlu kon ci jéem a toppaat sëñ bu baax a baax, jéem a nangu kilifteef te wéy ci ndigal. Te it képp koo xam ne yow wax nga ne maam Cerno Ibrahima nga topp, war ngaa nangoo sax ci ndigal, war ngaa nangoo wéy ci ndigal, war ngaa nangu kilifteef. Maam Cerno Ibrahima fu masaan doo Sëñ Tuubaa ko fengal, fu masaan fanaan Sëñ Tuubaa ko fanaan. Te kat yett yi tax nit bañ a bàyyi, bëgg a bàyyi ndigal, Wala bëgg bàyyi kilifteef. Yett yooyu kenn mënu ko ëppale Maam Cerno Ibrahima, kenn mënu ko ëppale. Mooy xam-xam ak alal ak mbooloo. Ñenn ñi seen am seen alal la moo leen jay ba nangootuñ kenn yilif leen. Ñenn ñi seen xam-xam moo leen jay ba nangootuñ kenn yilif leen. Ñenn ñi mbooloo leen topp ba nangootuñ kenn yilif leen. Mais ñett yi Maam Cerno Ibrahima kenn mësu ko ëppale. Kenn mënu ko ëpp mbooloo, mënu su ko ëpp xam-xam, mënu su ko ëpp alal. Waaye loolu lépp gisu ko, dafa gis Sëriñ Tuubaa rek. Kon nañ góorgóorluwaat te toppaat ci sëñ bi te nangoo sax ci dëggal te gën a góorgóorlu. Koo xam ne boo juumee ne ci ginnaaw juum da ngay xool fay teg sa tànk. Kon sëñ bi lii mooy waxtaan wi. Ñi ngi ndokkeel ñëpp, ñi ngi ñaar ñëpp jàmm, ñi ngi leen di doole di leen sant di leen gërëm. Lii ngeen def ñëpp ngeen ko defal, ñëpp la war. Lii ngeen def ñëpp la war. Loolu ma wax commencement daa koy répété waat. Ndigal la Sëñ Tuubaa jox Maam Cerno yéen a nga ca. Boobu moom moo ko joxoon sama gàkk bi sama yër bi fompal ma ko, yéen a ngi koy fomp. Lii ku mu sedd soxal dara sedd soxal te saare ngeen xam-xam yu bare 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 feeñal ngeen bari ñu ne boot. Am na xam-xam yu bare boo xam ne kenn bu li amutoon kenn du ko xam. Am na borom xam-xam yu bare boo xam ne bu li amutoon kenn du leen xam. Feeñal aw nit borom xam-xam, feeñal ngeen xam-xam. Sant nañ leen, gërëm leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Abdou Samad ci waxtaan wu am solo bii nga xamante ne moom nga ñu baaxee tey, te mu jëm ci li nga xamante ne mooy xew ci jamono tey ak ñi koy joxe naka lañ ko war a joxee ak ñiñ koy jox naka lañu ko war a jële. Yaakaar naa ne képp koo xamante ne teewlu nga waxtaan wi tey jii nii, jëlee nga ci ay bind yu bees yoo xamante ne dana la jariñ ci lii nga xamante ne moom lañ jublu si. Kon niñ ko waxee woon ca njàlbéen rek, ñi ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu fay la gën jaarafeti fay ci lii nga xamante ne moom nga koy jëf, moom nga koy def, moom ngay def te lépp tasaare liggéey Seexul Xadiim waral ko. Kon xam naa ne bala ñoo ñëw ci laaj rek, ñu fàttali ne ñi nga xamante ne am nañ ay laaj yu jëm ci wàllu fiqh tamit ba tey ni mu daan doxe rek incha allah noonu lañ ko fas yéene doxale waat ren jii nii. Képp koo xamante ne am nga ab laaj bu jëm ci wàllu fiqh, soo ko bindee incha allah am na kuréel goo xamante ne ñoom ñoo yore wàllu googu, danañ ko gëstu ba mu wér, jaarale ko fi ñu ko daan jaarale, andiwaat ko ci jataay bi, su ko defee andi ci ay tontu yoo xamante ne tontu yu leer lay doon. Ñu bàyyi xel tamit ne laaj fiqh yooyu buñ koy tontu dañ koy tontu te sukkandiku ci ngirum imam Malik rahimahullah. Kon bala ñuy ñëw ci laaj rek, dañuy joxe programme semaine bi nga xamante ne moo njëkk ci koor gi ni muy doxee. Ñi nga xamante ne ñoom lañ tànn ñu war a def waxtaan ci ay bis bu njëkk bi ak li ñu war a waxtaane. Kon incha allah suba ci talaata ji, Serigne Abo Gaye, Serigne Abo Guèye, wax Serigne Abo Guèye bàyyi ko ba Touba, moom la ñu fas yéene dalal fi jataay bi, mu fas yéene waxtaane wasaaya Sayxu Souhaïbou Mbacké, maanaam dénkaane yi nga xamante ne Serigne Souhaïbou Mbacké daana ko dénkaane te muy lu am solo tamit teg ci. Ginnaaw suba ci àllarba ji, Serigne Afi Ñang di ku ràññiku ku ñëpp xam ci jataay yu mel nii, moom la ñu fas yéene dalal incha allah, mu fas yéene waxtaane al mu'jizatul xaalida, muy kiimtaan gi nga xamante ne dafay sax ba faw te du fi jóge, te muy alxuraanul karim. Bu ñu àggee ci alxames ji, ku ñuy wax Serigne Aliou Top moom lañu fas yéene dalal fii ci waxtaan fii ci jataay bi, mu fas yéene waxtaane faxla na alayka, maanaam li suñu borom wax ne summil say dàll, ñu ngi ko waxoon Seydina Musa, waaye nag béréb ba mu doon dugg moo tax nu xaj ne mu wax ko. Kon nag béréb yu mel noonu bu fekkee ne am na ci kaw suuf tamit, béréb yooyu am na nu ñu ko war a jàppe, loolu insha allah la fas yéene waxtaan ak ñun. Bu ñu àggee ci ajuma ji, Serigne Waagaan Fay nekkoon fi commandant brigade bu Darou Mouhty ak yeneen béréb la ñuy fas yéene dalal fi jataay bi, mu fas yéene waxtaane in'idaamul amni, mooy insécurité bi nga xamante ne ñu ngi koy dund fii ci biir Sénégal, rawatina fii ci biir dëkk bi ak ci yeneen dëkk sax nag. Insécurité boobu ginnaaw ci wàllu bu doon liggéey moom incha allah loolu la ñu fas yéenee baaxee lan moo ko sabab ak lan moo koy saafara. Suñ àggee ci gaawu bi incha allah danañ dalal ku ñuy wax Serigne Moussa Gaye. Serigne Moussa Gaye mu fas yéenee waxtaane tibbul muxaarana, maanaam Médecine traditionnelle ak médecine moderne ak médecine bi nga xamante ne yonent bi moo ñu ko baaxee, ñett yooyu incha allah la fas yéene indi lenn lu nekk mu fas yéene ci baaxee aslëf. Bu ñu àggee ci dibeer ji, te mooy bis bi mujj ci ay bis bu njëkk gi, Sëriñ Daawuda Mbàkke lañu fas yéene dalal. Su ko defee dana waxtaane moom tamit incha allah falsafatul xajji, maanaam aj Makka lan lañ ci mën a jàngate ak lan lañ ci mën a jële. Kon programme semaine bi incha allah noonu la fas yéene doxee. Xam naa ne ñu sàkku ci mbooloo mi rek ne ginnaaw dañuy woo ay gan yoo xamante ne dañuy fekk si fii, ñu fas yéene dalal ci jotaay bi incha allah. Lu mbooloo mi gën a bari jàkk ji rek, rawat na mag ñi, loolu incha allah bokk na ci li nga xamante ne dana couleur jotaay bi. Donte sax nag li ci jariñ jotaay bi, li ci jariñ ci biti moo ko ëpp fopp, ndax ni ma ko waxee léegi, rajo yi koy jàllale bari na, site internet yi bari na, télévision yi tamit bari na. Xam naa ne incha allah dana ci ñëwaat. Kon ni nga xamante ne noonu la ci ñi dëkkul Daaru Muxti di jariñoo, noonu tamit la ci waa Daaru Muxti war a jariñoo, te njariñ loolu war a nekk seenu teewaay fii ci biir jataay bi. Kon teewaay boobu ñu ngi koy sàkku ci waa Daaru Muxti gépp incha allah. Kon dañuy jox kàddu gi rek oustaz Ahmad Mbow, su ko defee mu ñëw ci lenn ci laaj yi nga xamante ne mbokk yi laaj nañ ko te mu aju ci lii nga xamante ne moom la sëriñ bi di waxtaane. Xam naa ne bu fekkente ne noppi na ci loolu te waxtu wi jeexut, du ñàkk ñu jox kenn ci mbokk yi nga xamante ñoo fi teew, su ko defee mu def benn commentaire bu gàtt ci lii nga xamante ne moom la sëriñ bi di waxtaane. Kon ñu jox kàddu gi al oustaz Ahmad Mbow.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi nu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu ci weer wu tedd wii, ci bis bu tedd bii, ci barab bu tedd bii, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant sunu borom mi nga xam ni moo nu mayoon waxtu wii daaw nu bokk fi jotaaye, ci kattanam ak mbaaxam mu may nu ba nu teewaat ko ren jii. Kon noo ngi koy sant moom sunu borom subhaanahu wa taala, di ko ñaan mu may nu nu yàgg koo teewe. Di ñaanal itam Serigne Cheikh Khady, sunu borom yàggal ko ci kanam njaboot gi lool te mandu ko wér ak mbooleem njabootu borom Daaru Muxti gépp. Di nuyu di ziar Serigne Abdou Samad Mbacké moom Cheikh Mamadou Awa Balla ci waxtaan wu am solo wi nga xamante ni doon nañu ko defal, te mooy tasum xibaar ak lañ ca mën a jële ci ay njariñ ak la mën a jur ci ay loraanga. Kon Mbacké, ñi ngi lay sant bu baax di wax ni ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, ñi ngi lay sant bu baax di wax ci waxtaan wi liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe kawe incha allah. Kon nee na ñi ngi lay sant bu baax a baax di ñaan sunu borom yàggal la te wéral la ci barkeb Serigne Touba. Waxtaan wi am na solo lool, tax na mbokk yi bàyyi nañ ko xel ba tax ñu yëkkati ay laaj jëme ko ci. Mbokk mi nee na sëriñ bi da doon laaj, day gis ni weeru koor saa yu ñëwee rek day gis télévision yi di teg ay théâtre yoo xamante ni dañ ciy saboote weer wu màgg wii nga xam ni dafa am worma lool. Mu ni loolu lan la ci worom xam-xam yi ak sëriñ si ci loolu nga xamante ni gis nañ ñu di ko def, moom jàngat boo ko ci jox mu doon ab yóbbal boobu da ko ci yóbbaale ak mbokk yi déglu jotaay bi.
Dafa am lu islam am na ku défendre tarixa ak ku défendre moo tax boo Yàlla def ak islam te laloo tarixa ci loolu du ñaaw. Njëkkoon nañ ko benn yoon def ci théâtre yoo xam ne ilimaan yi solo imam bi boo xam ne dafa wax waxtaan caaxaan, imam boo xam ne du weeru koor, imam Yàlla gën a aay imam. Loolu moom responsabilité bi mi ngi dal ci kilifa diine yi, moom war na te ku ci laal fa nga bokk, ku ci laal fa nga bokk rek nga te nañ xam ne Sénégal diine islam rek mu fi yenn diine ngi, mais doo gis benn diine boo xam ne dañ ko théâtre wala ñu manqué te kilifa ña ko ngànk bu dul islam. Kon loolu mooy sabab bi, maanaam fii ci Sénégal moom Ñi fi défendre l'islam dafa bëriwul. Am na gaa moom kuy défendre tarix, ku ci talal fa nga bokk mu daal lay jàll jaay sa bakkan léegi. Waaye fee yaa ngi jalgate l'islam te laaloo benn tarix moom mën naa am seen yoon du leen jaral leen. Fii diina ji di yeneen diina ngi fi, waaye doo gis benn théâtre buñ daal benn diina, ndax ñooñu duñu leen ko may. Waaw, kon lii moo waral loolu, maanaam défendre l'islam bi moom ku ko défendre moo fi nekkul, défenseur l'islam dëgg moo fi nekkul. Waaw, dafay jàpp ne lu ñëpp bokk la, dañu jàpp ne lu lépp bokk la, lu ñëpp bokk nag suñu tee def dara li nga moom sa bopp rek ngay défendre. Bi waa ji defee caricature yonent bi ci Danemark, benn rajo dafa def benn débat. Bi mu paree ñu ubbi ci téléphone yi di wax, di laaj ku ne di wax sa xalaat. Am benn waaye daal ne woote daal ne ñun daal lii suñu yoon nekku ci, ku théâtre yoon ci yonent bi def ko caricature nangam nangam, ñun loolu suñu nekku ci. Waaw, kon ñun mën nañ cee bañ a wax, mën nañ cee bañ a wax. Bi mu coupé, Sëriñ Maas, Yàlla ko Yàlla yërëm, keroog laa mujj dégg mu wax, bu daal ne dafa daal di woote daal ne waa ji li ngeen def dafay gën a yàq. Yéen bu lu mel ni xewee da ngeen a war a woo borom xaaba borom xam-xam ngeen def taabal moom ñu discuter affaire bi seet nuñ ko réglé. Ba ubbi sama rajo rek lu neex waay wax, loolu day yàq. Daal ne waa ji ndax xam nga lu yàq Sénégal? Kooku ne ko am Mbàkke mën ko mu ne ko ñi war a wax ñu warta wax ñoo wax, ñu warta wax ñi war a wax noppi, loolu moo yàq Sénégal. Ñi war a ñi xam ne seen kàddu jógee moo am njariñ dañ ne mit waxuñu dara, ñi xam seen wax bu ñu waxee yàq ñoo rek ñoo wax. Kon lii rek mooy li gën a yàq Sénégal.
Jërëjëf Mbacke ci leeral yu am solo yooyu. Defe naa fi nga daaneele sax fi la mbokk mi jooyale ab laajam, ndax mbokk mi dafa wax ni li ñuy wax wax sa xalaat te yenn rajo yi di ko def, mu ni yow noo ko gisee?
Man de wax dëgg Yàlla moom ni ma ko gisee moom yebaate laa gis rek, ñàkk teggin ak yab waa réew mi, parce que amut benn réew, amut ci àdduna fenn. Waaw, amut benn ci àdduna waxee da ngay toog rek ubbi sa rajo ku neex lu la neex wax. Waaw, loolu amut fenn. Même boo demee États-Unis d'Amérique biñ koy def dañ koy différé, maanaam dañ koy différé, maanaam da ngay wax bàggal ñu teg ko, mais kenn du ko def direct. Mais ubbi sa rajo lu neex waay wax, lu neex waay saaga sax dañ koy def. Léegi nag ko defee saaga, damay waxtaan ak benn kilifa bu baax, mu ne ma man rajo Sénégal du ma ko déglu. Man ko tax? Ma ne ma damaa xam ne bu ma ko déglu danaa ci dégg lu ma naqari te day tax ma bañ nit te bëgg ma bañ kenn. Loolu tax ma rajo Sénégal du ma ko déglu. Waaye wax sa xalaat moom day programme boo xam ne du dara, du dara. Ak débat banaa wax sa xalaat ak yenn débat yi ñuy def, woo ñaari adversaire ñu toog leen, ku ne wax sa programme, kee xuse ñu xuloo xeex bàggal, temps bi jeex, amul benn njariñ. Parce que li muy indi moo di ne ñaar ñi nga invité kenn du ci d'accord ci sa la sa morom wax, te yow mi leen di woo yite doo siis, mënoo leen siise, mënoo jox kenn dëgg bàyyi ko ci des. Kon meroo ak noonoo mooy xam mooy xew seen diggante, mooy xew fañ bàyyi ko, te lii du régler dara. Dañuy discuter di xuloo ŋaayoo ko waxante lu ñaaw ba temps bi jeex na, ñun temps bi jeex na. Kon du benn jot. Kon wax sa xalaat moom du loo waxante rek, wax sa xalaat moo ko wax ñooyam. Am na xalaat yoo xam ne kenn du ko wër koo génn. Xam nga nit balaa def lu bon daf koy xalaat. Ba demee ci prison bi ñooñ fa tëj ñépp dañoo def dara moo tax ñu tëj leen fa. Mais ba nga laataa def la nga def da nga ko xalaat doo ko def. La nga def ba nga ko laataa def da nga ko xalaat. Kon xalaat mooy fondement bi, moom lañu war a njëkk a tënk. Am na ñoo xam ne seen xalaat kenn waru koo génn, kenn waru koo dégg, ndax du defar. Xalaat ay fondement bu bon, xalaat mooy fondement bu lu bon. Mboolem ñi def ñaawteef ñëpp bala ñoo def ñaawteef dañ ko xalaat door ko def. Kon xalaat dañ ko war di tëj. Wax jooju ñu koy rajo koy def yëpp nit ñi lañ def. Te it am na ci yoo xam ne te ba leen ko waxoon duñ ko bàyyi mu jàll. Man léegi dañ ci dégg sax dafay mën naa taal sax fitna ci réew mi, ndax dañoo am ne dañuy accès da ci bari ñoo xam ne dañu amal een aw askan, am een man amal een ëpp kuréel, ba lu joxee moyen een boobu la ñuy génn. Kon wax xalaat day yàq. Boo demee Europe, li ñu bari bari démocratie, am na col goo xam ne nangutuñ ko ko sol, am na ko am na tab photo xam ne nangutuñ ko fa taf, dañ naan la da incitation dayan la, da ngay soññi ñi ñu bañante. Fi ne France am na yu bari yoo xam ne dañ ko fay aaye léegi nga ko sol, am na yu bari dañ ko fay aaye ko sol, am na photo yi wax ne ko bañ bàyyi nga taf ko sa yére, Ndax dafay soññ ak mbañante cim réew, ñu aaye ko fa. Kon lii ñu wax sa xalaat dafay soññ ak mbañante ci réew, ndax li nga am bëgg ko, ku la ko xasal rek nga bañ kooka. Am na ñoo xam ne dañ fay jóg sax bañ rajo ba ko fa teg. Waaye day dafay am. Man dégg naa fi wax joo xam ne daf ma méttee métt ba ma ne man dootuma déglu sax rajo, dootuma déglu rajo, ndax dafa métt, du ma ko mën a saafara. Waaw, comme ndax sa xalaat mu ay caaxaan dong waaw, du wax, du waxi dara, yabaat loo nga tax ñu ko def. Waaw, xam nga fan yi boo dee siiwar xew-xew yi ci àdduna bi, am na benn association boo xam ne dafay contrôler ni ñuy joxe xibaar ak ni ñu koy nasare ci journal wala mel noonu. Temps yi dañu wax ne anaa yi nga xam ne la ñuy def ci journal yi da ciy bari yoo xam ne ay fen la. Da nga réeré goo xam ne da lay attiré nga jënd ko, waaye boo ko jënd boo ko xoolee ci biir lañ wax ci kaw dina ci biir. Kooku loolu moom triche la. Biñ laajee benn waaye def ne li tax média di yàq lu bari moo di da ci am ñoo xam ne dañu fa yàgg. Am na ci rajo yoo xam ne am na fi 100 at, am na seen yoo xam ne fi 40 at, am nañ àll yu baree bari. Am na ñoo xam ne at la ñu amagoon bëgg a dab ñi am 40 at. Ñooñu xam ne dañuy bees bëgg a dab ñi leen raw nag, moo tax lu ñëw ñu tegal leen ko. Te it li cëpp lu ñu wax lépp lu cëpp du dëgg. Te nit ki balaa li ma wax sax ne bala ngaa joxe xibaar ne nañ ci rajo war nañ ko gëstu ba xam li dëgg la du dëgg. Xam nga beneen problème yoo xam ne waxuñu ko mooy problème garab yi ñuy jox ñu jaay. Nangam sangam bokk na ne dana faj hémorroïde, dana faj nangam, dana faj bëri metti, dana faj wane. Est-ce que ki la rajo bi koy wax wóor na ko ni lii dana ko faj? Wóoru ko. Kon wóoroo wax ci rajo loo xam ne li wóoru la. Kon tës yi ak mën a yabaate xeeb Sénégal daal mënut a passé loolu. Ay caaxaan daal moom du théâtre, du kenn xam. Moom aw saaga sax la, aw saaga. Waaw, du dara. Maanaam média ci moom Sénégal, média Sénégal moom moomul contrôle. Moomul contrôle vraiment, moomul contrôle. Bu dee bëggee Yàlla dëgg lay bëgg, kenn contrôle leen. Waaw, loolu daal mooy li ma ci xam. Loolu ay caaxaan la waxee moom ëpp na sax déglu parce que ay sos la. Wax joo xam ne waxi teg waxi ñàkk yoo xam dara. Mën naa yow tey boo toogoon toog ñu ne la diw ci Kidira biir na la doom, ban intérêt nga ci am? Boo ko xamee lu may jariñ, amul benn njariñ, kon jarul wax mu dara wax du dara. Ay caaxaan rek la ñuy formé ay histoire di ko teg dëgg bari ñoo xam ne dara mu ci.
Jërëjëf Mbacke ci leeral yu am solo yooyu. Kitam da doon laaj mu ne waaw léegi ndax jotul kon ci yoon wi ñu doon def lu mel ni majlisu suura par 6 weer yu jot wala par at mu jot ñu daje ngir di waxtaan, ndax yu mel nii comme xibaar yu mel nii di génn yu mel noonu, ndax dajul kon yoon wi ñu doon def lu mel ni majlisu suura par 6 weer wala par at?
Waaw, xam nga ñun suñu yoon moom daa am nu muy doxee noo xam ne doxin spécial la. Da cee bari yoo xam ne yow doo ko sañ a proposé kenn mu koy def. Mais am nañ benn kii ma Safinatul Amaan wala kii Rawdu Rayaahin, ñoom mën nañ ci saafara lu bare bare. Ay intellectuel comme la fa bi Rawdu Rayaahin mën nañ daje seet li nga xam ne day yàq ñu koy waxtaane. Buñ ko waxtaanee ba tënku ci dem ci kilifa réew, kilifa ak yoon wi ne ko lii lu yàq la, war nañ ko saafara. Man jàpp naa ne luñ ci xam ne lu yàq la ñu àgg ko wax ko, loolu dana ko saafara. Man jàpp naa ko. Kon li koy saafara, li koy def mooy di ñi nga xam ne association la xam ne sëñ bi nangul na leen comme yéen ñii ak Rawdu Rayaahin, ñoom ñooy gëstu seen gëstu bopp, def seen effort bopp, seet li nga xam ne lu yàq la ñu dëkk tënk ko ci këyit yot ko sëñ bi ne ko lii moom dañu bëgg ñu saafara ko. Yaakaar naa loolu bu ko sëñ jëloon ki jiite réew mi ñëw mu ne ko lii damaa bëgg bëggatuma moom ci réew mi ndax day yàq, yaakaar naa dana ko def. Damaa yaakaar ne kuy room réew da nga bëgg mu jag. Xam nga li caaxaan mooy boo bàyyee nit ñu libre ba leen ñuy fo, ba leen ñuy fecc ka taxawaalu, du ñu am xalaat yi xalaatu lu fu réew mi jëm, looy caaxaan. Jikko nit ki bu baaxee rek nga noppalu. Nit ñi bu ñu boon baax, état bi dana noppalu, kilifa yi noppalu. Fere yi mu fere ci prison yi, fere yi mu fere ci affaire jàppee atte yi, bu fekkoon ne nit ñi dañoo jub te baax, loolu du ko ci fere. Kon képp kenn ku nekk yaa gën a bëgg ñëw jub, waaye état ci raw, ndax bu ñu jubee ba noppalu. Kon jàpp naa ne bu fekkoonte ne tey gis nañ ne lii lu yàq la, ñu def ko téere yót ko sëñ bi ne ko lii moom dañ ko war a sàkk pexe, bu borom réew mi ñëw moon ko ko lii kat waa ni réew mi nañ bëggul neexu leen, nañ ko bàyyi, yaakaar naa dana am. Loolu daal jàpp naa bi ñu ko defoon moom yaakaar naa ne solution dana am.
Jërëjëf Mbacke ci leeral bu am solo boobu. Kitam mu ni moom dafa gis li xew léegi, tariixa bu ne am sab rajo di ca jàllale say message, Mu ne ndax loolu dina jural diine gi ak àndandoo wala mbaa du jural diine gi ak féewaloo wala yooyu, ndax léegi tarixa bu ci nekk yor sab rajo di ca jàlle sa message, loolu itam.
Waaw, loolu de moom loolu de bari na réew yoo xam ne moom la fa tàkk moo ko taal moom. Waaw, bari na réew yoo xam ne la fa tàkk looloo ko taal. Li baa génne seen guerre bu yàgg boobee la ko taal mooy loolu. Communauté bi nag am sa rajo bopp, am sa télé bopp, di attaquer sa morom. Loolu mbokk nañu yàqum réew. Daa mas a déglu kilifa mag fii ci réew mi mu wax ne fekk nangami fan dañu am suñu rajo bopp. Rajo ba nangam nangam lañ koy tudde. Bu ñu ko amee nag ba mool ko ci bopp, ku ñu wokk ñu xori la. Ku ñu wokk ñu xori la. Man ah waaw, kilifa diine ko wax ku ñu wokk ñu xori la, kon rajo bi teesante tax moom mu wut ko kon. Kon teesante moo tax mu rajo ba. Suñu rajo bi daal bu ñu ko amee sax, bu ñu ko xasee am moom, ku ñu wokkate ñu xori la. Kon loolu moom yaakaar naa ne moom du luy defar. Waaw, du luy defar. Rajo yi moom bu fekkee koy da nga ne sa ruq rek di yëkkati sa bopp. Waaye nag xañ ne mën naa am fa jàpp dafa lekk du vague, ndax maanaam musaalaxa moom ñun yëg nañ mi ngi am léegi moom. Musaalaxa maanaam yi nañ sore woon bu njëkkoon daal wàññi ko na bu baax léegi, man ni ma ko gisee. Waaw, tarux yi daal nañ sore woon bu njëkkoon lu bari saafara wu ma jàpp na daal xëy na du àgg ci xastante wala waxante lu ñaaw ci lu mel noonu, jàpp naa ko daal.
Jërëjëf Mbakke ci leeral yu am solo yooyu. Kitam da doon wax ni jumtukaay yi ñuy tase xibaar mel ni ki rajo yeeg yi nga xam ne yu ñuy doxale ay média la ci yoonu murit wii, ci sunu yoon wi ñun jumtukaay yi tase xibaar yi, yow ban dénkaan nga leen di jox muy jumtukaay média yi nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo ci yoon wi?
Man Yàlla daa def moom bëggoon naa ko wax sax mais sama wax laataa jeex ne sant nañ Yàlla bu baax, sant Sëriñ Tuubaa ci yar bu ñu yar ba bépp kaddu boo xam ne kaddu bu ñàkk teggin la du jóge ci taalibe, du jóge ci rajo boo xam ne taalibe ko moom. Rajo yi ñuy tudd leen tudd Sëriñ Tuubaa, doo ci dégg benn rajo bu tegee fi caaxaan, doo ci dégg benn bu teg ay saaga, doo fi dégg benn rajo bu wax ñàkk teggin. Loolu yarub sëñ bi la ak baaxu sëñ bi. Kon rajo yooyu moo tax encouragé lañ, feeñal bëgg-bëgg sëñ bi lañuy doon feeñal liggéeyub sëñ bi ak jokke feeñal waa kër sëñ bi mooy seen liggéey. Kon moo tax encouragé lañ. Ma daal wax dëgg Yàlla rajo yi ñuy tudd yoonu murid moom gisaguma fi rajo boo xam ne mas na ko blâmer ne wax yi ñàkk teggin wala wax wala na muy doxale du lu baax. Dama jël sa exemple ci suñu rajo dëkk bii rek, Daaru FM bi, doo ko déglu mukk ba dégg ñu wax lu noona, doo dégg mukk wax lu ñaaw, doo dégg ñu wax ay caaxaan, doo dégg ñu teg ay théâtre. Waaw, moo wax ay jàng lañuy teg, ay conférence loo xam ne dafa jariñ nit ñi, loolu noonu lañu koy defee. Touba Mbacké noonu la koy defee, boo demee Lamp Fall noonu la koy defee, dégg nga Al-Azhar noonu la koy defee. Kon ma jàpp na ñoom lii lu Sëñ Touba doon liggéey Sëñ Touba la ñuy wane. Loolee Sëñ Blaat wax ne bu ñu demee ba rajo fi mën nañu jot ñeem la ko rajo ba ci génn wala ba ca la loolee la ko si Yàlla fay rajo yi mu liggéey sëñ ba daal gisuma ci ñoom daal sikk soo xam ne feeñ na comme sikk si am ci rajo yi moom am tàmbalee gud nag ci rajo yi am xuma nag daan ci kanam de, waaye yoon wi ñu ci aw daal bu fekkee aw nañ ci moom ñu ngi liggéey liggéey bu baax wax ne ni ñu koy defee ni ko Yàlla bëgg ni ko Sëñ Tuubaa bëgg moom daal laa xalaat.
Jërëjëf. Kitam dafay laaj mu ni waaw, nan lan waroon a jëflante léegi, kon nun nan lan waroon a jëflante ak wasaa'ilul i'lam al-gharbiya yu bees yii, muy jumtukaay yi ñuy tase xibaar yooyu xarb muy Occident yi, nan lan war a jëflante ak ñoom? Ndax dañ cee war a xuus ngir xam yoon yenn aw ba mën leen a teggi, wala dañ leen a war a teg ne rek bañ koo yër, bañ koo gëstu?
Xam nga sab noonu moom faaw nga xam ko. Waaw, jumtuwaay yooyu mutta bañ a gis, ndax bu fekkee da nga ko ignorer, bañ ko teg ko de côté, mbir mën na xëy ma tës ci kaw doo fekk nga préparé ko. Kon di leen xool, di jàngat la ñuy def, di xam fa ngay jaaree na nga koy moytoo, loolu lu am solo loolu. Jëruñoo bàyyi, jëruñoo jàmb, da nga tax nga xam ngay fi ngay teg sa tànk. Waaw, kon moom rajo yi, télévision yëpp yoo xam ne ci pays occidental la, jërul bañ a gis, ndax dana tax xam, dana tax nga xam seen nii na, dana tax nga xam seen nii, da nga xam, dana tax nga xam liñ dem da liñ namm ak liñ bëgg. Waaw, seen xalaat da tax nga xam ko, boo ko da nga xam ne ni nga koy moytoo. Et puis dana la may possibilité saa bu waxtaan amee nga mën a def ay débat ca ne ñu doxee ñoom, waaye boo ko réeré woon doo xam looy wax.
Kon xam gi ak seetaan gi ak déglu gi, man jàpp naa ci sama bopp ne du lu wàññi dara daal.
Jërëjëf. Xam naa day mel ni la waykat ba waxoon rek, alimtu sharra la li sharri, waaye fam daaneele wa man lam ya'rifi sharra fa kayfa yattaqihi. Jàng naa ko waaye du ngir ma jëfandikoo ko, waaye boo xamut ñoom fa ñu aw nooy mën a def ba mucc ci ñoom. Kon di leen gëstu, di xam seeni pexe, di ko mën a wattandiku lu baax la. Kii mu ni comme dégg na sa waxtaan, dégg na ni nga waxtaane yépp, waaye mu ni maanaam li ñuy wax liberté d'expression, nga xam ne lu neex waay rek mu wax, mu ne ndax gisoo ni mën naa dem ba jamono dana jur ab jafe-jafe bu dee, ndax bu fekkee lu neex waay, xabaar bu neex waay rek mu génne ko, ndax loolu mbaa dem ba indi ay jafe-jafe.
Loolu kay mooy li ma waxoon sànq rek. Liberté d'expression moom daanaka amul fenn fu am, amul fenn fu mu am. Waaw, pays tubaab yi woote ne moom dañoo am démocratie sax, am na fuñ koy male. Am na waxtaan yoo xam ne fi duñ bëgg kenn teg ko ci teg ko wax seen télévision, am na waxtaan yoo xam ne duñ bëgg kenn teg ko seen rajo. Kon loolu du lu am. Suñu boroom li ma waxoon sànq dafa limité, dafa def ay for, maanaam cër yi doomu aadama bi dafa am borno ko suñu borom rëddal mu war ko mu war fa yem. Saa bu ko jàllee rek yàqu lu bari, saa bu ko jàllee dana lor boppam, lor ñeneen. Limite bii suñu borom rëdd ne tànk na fi yem, làmmiñ na yem fii, saa bu ko jàggee rek mu yàqal bopp, yàqal ñeneen. Xam nga suñ coono yi lu ñu ko indil moo di ne suñu ma aadama ak Awa bi suñ leen suñu borom bi ne tabal leen àjjana, dafa leen yemal, dafa leen rëdd borno leen lii bu leen ko jéggi, ñu jéggi ko, jéggi koy jéggi fañ leen fam leen fañ waroon a yem ñu jéggi ko. Coono yi ñu indil moo ñu ko yóbbee, lor leen seen bopp, lor ñu. Kon limité làmmiñ, limité wax dafa am lu am solo. Buñ la bàyyee nga loo neex waaye wax, lu neex waaye def, da nga lor sa bopp, lor aw jàmbur. Man nga wax ba laal loo xam ne aqiida la, muy ni fitna ci réew mi, ak guerre sa mën na ci am, guerre sa mën na ci am. Kon làmmiñ des koy limité, làmmiñ des ko tëj. Waxoon naa sànq ne gis nga fi suñu borom dugal ci biir gi mu ko dugal, wut ay bañ mu koy sàmm, wut ay tuñ muy kubéer muy ko ngir bañ mu boy. Dañuy wax ne gaynde sa gaynde mooy sa làmmiñ, boo ko boy la mu lekk la. Kon liberté d'expression moom, liberté d'expression lu mat a bàyyi xel daal. Am na fu ma yam daal. Saaga ak wax lu bon ak jaxasin moom du liberté moom, ñàkk tege nag wax lu bon.
Jërëjëf sëriñ bi, sant nañ la bu baax ci leeral yooyu ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, di ñaan sunu borom mu yàggal la te wéral la, nga yàgg noo defal jataay bi nu yàgg koo fekke. Kon oustaz, bismillah, tafadal.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, di leen balu àq, di bal ñëpp àq, di jégalu bu baax it ci kàddu yi nga xamante ne ñu ngi ko ciy teg, ndax sëriñ Abdul Samad li mu wax matale na, daanaka jërul woon tegaat ci yeneen kàddu, ndax joxe na ci ay tegtal ak firnde yu leer ci yi nga xamante ne moom lañ doon waxtaane, muy dégg-dégg yi nga xamante ne mi ngi am te it jaxase askan wépp ba kenn xamatut fooy jaar. Mu tàmbalee ko ci lu baree bari, la tàmbalee ci yonente ba ci léegi, yonente Yàlla Daawuda ba ci léegi, nga xam ne information buñ ko dee wax xëy na lu bari ci moom la jóge. Mu wax ci ay tegtal yu leer a leer, mu waxit yàqu-yàqu yi, waxit li koy defar. Kon nag daanaka luñ ciy tegaat sëriñ bi day kàddu yu ndigal rek, waaye daanaka jëru ko woon ndax lépp matale na. Waaye gis nañ nag ne nun war na noo góorgóorluwaat bu baax a baax, ndax ñoom fexe nañ ba liñ bëgg am nañ ko, waaye nun jullit ñi moom liñ bëgg amaguñ ko. Mooy ñoom fexe nañ ba seeni message a ngi jàll te nit ñaa ngi koy dégg, waaye nun nag suñuy message dafay mel ni ba léegi xaw naa des tuuti. Kon nag war na noo toogaat waxtaan, xool ba xam nan la ñuy def ba message bi ñu mën koo jàllale. Ndax barki démb yaakaar naa événement yi am ci dëkk bi, kenn ku ci nekk xam na ne ñoom seeni message jàll na. Ndax ndaje ma lu mu tuuti tuuti da nga fa gis nit ñu bari ba oto duutu mën a jàll. Mais ñun ndaje yu mel nii buñ ko dee am léeg-léeg sax da ngay soññi nit ñi di ñëw ci ndaje yu mel nii. Xam naa baaxaay gi moo tax kon ba mu xaw a jafe, waaye dañuy gis ne ba léegi jafe na ci suñ côté ñun. Kon nag ñun jullit ñi war nañoo taxawaat ci loolu bu baax a baax. Beneen bi ci desit, alxuraan daf ñu ko waxoon bu yàgg te ñun defuñu ci benn préparation, waxtaanuñ ci, organiser wuñ ko, fexe wuñ ba lijjanti ko. Mooy fexe nañ ba ñoom ñu am ay diglukat, am ay déggkat. Fexe nañ ba am Ay xoolkat, fexe nañ ba am ay giskat. Mooy ñoom danañ fexe ba liñ bëgg a jàllale, nit ñi danañ ko dégg, te buñ fa jógee danañ ko jëfandikoo. Fexe nañ ba liñ bëgg a jàllale lii, nit ñi danañ ko gis, te buñ ko gisee, buñ fa jógee danañ ko jëfandikoo. Waaye ñun suñ message des na ba léegi. Kon dafay mel ni li ñu Alxuraan waxoon, su fekkonte ne bàyyi woon nañ ci xel ci jamono yooyu, ndax bu leen fàtte ne Alxuraan mas waxoon nañu ne wa kaana fil madinati tis'atu ra'atin yufsiduna fil ardi, maanaam juróom-ñeenti ONG ngi ñëw yoo xamante ne bis buñ ñëwee, li woon ci kaw suuf si, li woon ci jamono lépp dana yàqu. ONG nag yaakaar naa teg nañ ci suñ bët, muy fi mu toll média bi nga xamante ne ñëw na, te kenn ku ci nekk gis na ne média bi ni mu ñëwee, heure bi mu ñëwee ci la ko nit ñi soxlawoo, waaye média bi organisé wuñ seen bopp bu mën a tënk nit ñi ci diine ak ci l'islam ba message yi ñuy joxe ñu mën koo jàllale. Ba tax na message yi ci bari léegi mi ngi am ba ñoom niñ ko bëggee noonu lañ koy amee, waaye noonu niñ ko bëggee duñ ko amee noonu. Kon nag loolu jullit ñi war nañ cee taxawaat bu baax a baax. Te it gis nañ ne ñoom message yi, gis nga niñ koy joxee, mooy Serigne Samat wax na ko ci biir waxtaan wi, doomu aadama dafa dañ kumpa, dafa bëgg toujours muy xam. Waaye li muy bëgg di xam lépp nag, message bi ko ci gën a intéressé dëgg-dëgg mooy message bi nga xamante ne message bu yàq la, loolu mooy li ko gën a intéressé. Moo tax fi ñu tollu média yi, boo gisee li ñuy tijjee seen titre journal yi, lu mu ci wan di doon, dégg naa mbokk mu ko wax léegi, ñu wax ko muy ay laaj yu ñu ci doon laaj, ay wax sa xalaat ak yu mel ni ay revue de presse ak ay yu mel noonu, nga xamante ne dañuy tànn nit koo xamante ne ab taaxuraankat lay doon, nga xamante ku mën a wax lay doon, te wax ji muy wax it day fexe ba wax ji dana mel ni dana ñaaw, mel ni dana rafet. Su ko defee doomu aadama bi mën koo diglu, loolu rek lañ ciy jublu, waaye du loo xamante ne lu am njariñ la te li ñuy wax kenn mënu koo diglu. Waaye nag danañ ko tàmbalee foo xamante ne tàmbalee gi ñu koy tàmbalee danañ dal ci kaw nit, te duñ bëgg na ci nit kooku ci kawam la ñuy dal, te danañ fexe ba seen message danañ ko joxe ba nit ñi dégg ko. Su ko defee léegi ñu créer lu mel ni ay revue de presse ak ay yeneen ak yeneen yoo xamante ne te it biñ koy def gis nga ne nit ñi ittewoo nañ ko, ndax xam nañ ne bu njëkk lépp ci tubaab lañ ko daan def. Gis nañ ne doomu aadama yi ittewoo nañ langue bi ñu am léegi muy langue wolof, ba tax na njëkkante nañu ak ñun dugg ci langue wolof, ci lañ koy waxee, wax ko wax ju leer joo xamante ne nit ki dafay yaakaar ne li muy dégg ci rajo bi ñu di ko wax Daaru Musti wala ñu di ko wax Daaru wala ñu di ko wax Touba wala fu mu mën di doon ci dëkk diine yi, loola am la te fekk dara amu ci. Kon loolu lépp ci seeni pexe la yoo xamante ne ay pexe yu ñu doon def la. Fexe nañ ba dugal ci it loolu, fexe nañ ba génn ci benn organisation bu ndaw boo xamante ne gis nga niñ ko yombale léegi, xale bi fi mu toog ci biir daara ji mu toog di jàng Alxuraan, fe lay fexe ba am portable am boo xamante ne lu mu bëgg a diglu ci àdduna dina ko diglu. Te wax dëgg Yàlla, bu fekkente ne ñoom organisé wu nañ ba def lu mel noonu, yaakaar naa jullit yi ñoo leen ko waroon a dàq, ndax bu deen alal la ñoo leen ko ëpp, bu dee ay waxukaay ñoo leen ko ëpp, waaye waajoo luñ loolu lépp. Léegi nag dafay def ne su fekkente ne lépp bàyyi nañ ko ci seeni loxo ñoom, te ñun jëluñu dara téye ko ci suñuy loxo, parce que doomu aadama mënut a ñàkk dara. Ndax fi ñu toll sa doom ji nga yor ci biir kër gi, mënoo koo tere ne ko bul seetaan télévision, faaw dana seetaan télévision moom, mënoo ko tere, faaw mu seetaan ko. Mënoo ne ko it bul diglu rajo. Waaye nag li ci baaxoon booy ne ko bul seetaan télévision bi, nga ne ko seetaanal télévision bee. Mais comme que organisé wuñ ba am ay béréb yu wér yoo xamante ne ni nga xamante ne noonu la ñuy organiser gone yi ba li ñuy seetaan ci biir télévision yi sax, nga xam ne xale bu ndaw bi door a dem case de tout petit sax daf ko intéressé woo, muy carton yi ñuy dessiné muy wax ak yooyu. Jullit ñi war nañoo mën a dessiné carton yu mel noonu muy wax, di leen wax ci seen diine, di leen jàng nan la ñuy jàppe, nan la ñuy defe nangam, nan la ñuy defe nangam ba seen diine mat. Su ko defee nga xam ne xale bi balay àgg foofu fekk nañu préparé ko ba pare. Waaye loolu lépp nag suñu càggante moo tax àgguñu ja. Revue de presse yi ñuy wax, journal yi ñuy wax yëpp it mën nañoo am ay journal yoo xamante ne dañ koy tënk ci diine joo xamante ne nit ki dana ko diglu, nga xamante ne boo nee ko bul diglu kee di def revue de presse bee, da nga ne ko diglul bii. Su ko defee dana xam ne bii fi la dëgg nekk, bale dëgg nekku fa. Yooyu yëpp lu am solo la loo xamante ne jullit ñi kon war nañ koy waajal te préparé ko bu baax a baax, waaye sàggan nañ ci. Sàggan giñ ci sàggan nag war nañ cee taxawaat, ndax yàq na lu baree bari ci askan wi. Ndax man dem naa ba dugg ci biir kilifa yoo xamante ne, kër kilifa yoo xamante ne léeg-léeg da ngay wax ak ñoom wala waxtu julli jot sax duñ ñemee soññee julli gi, ndax dañuy diglu ay revue de presse ak yu mel noonu, ndax intéressé na leen intéressé goo xamante ne bëgg nañoo xew ci lu xew ci réew mi, te it bu njëkk xamuñu ko woon, te imposé nañ leen ko ba léegi ba mën a tut a ñàkk. Nga xamante ne daanaka yow da nga leen soññi julli ñaari yoon, ñetti yoon sax, ñu ne la xaaral damay diglu lii, muy wàllu kilifteef, duutoo ca mën a wax dara, da nga leen koy bàyyee. Kon nag yu bari la yoo xamante ne sëñ bi jullit ñi war nañ cee taxawaat te xam ne sàggante gi ëpp na. Beneen bi ci des muy li nga xamante ne ñoom seeni message jàll na, wax naa ko léegi, gis nga tey jataay bi ni mu mel, tey jumaa ji waroon naa fees ba kenn du fi xaj. Te moo ne tey bu fekkonte ne génn nga ci bitti jumaa ji léegi rek woote ak sa ab sabar wala kenn yor am ndënd di tëgg rek mu daal di fees dell. Kon ñoom seeni message jàll na, waaye te nun suñuy message jàllut. War nañ cee góorgóorluwaat nag, taxawaat ci bu baax a baax, ni ko Sëriñ Abdul Samad soññee, ñu fexe ba soññee ci noona kilifa diine yi, kilifa yi fi nekkit nga xam ne lii seeni responsabilité la, te ëllëg bu jamono ji yàqoo suñu borom dana leen ko laaj. Kon nag war nañ cee taxawaat, fexe bay rafetal jate yi, ñëpp di ko taw te di ci soññi xale yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Jàngat bu am solo bi nga xamante ni jàngat nga ko ci waxtaanu Sëriñ Abdou Samad Mbacke wii mu def te mu jëme ko ci tas xibaar ak la ca aju. Ñuy fàttali mbokk yi bu baax ni bu subaa Sëriñ Abo Guèye Moom la ñuy dalal. Lim war a waxtaane it mooy dénkaane yi nga xamante ni Serigne Souhaïbou Mbacké daana ko dénkaane, yooyu la ñuy indil. Abo Guèye moom la ñuy dalal bu subaa, mu di ñu waxtaaneel ci dénkaane yi Serigne Souhaïbou Mbacké. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Ni ko oustaz waxe léegi itam, ñu fàttali mbokk yi bu baax ni waxtaan wi képp ku mu raw, boo dégloo rajo yi nekk ci gox bi yëpp dinañ ko jàllale, lu mel ni ki Touba Mbacké FM, lu mel ni ki Walfadjri, Diso, Lamfal FM ak Al Azhar Touba Média, ak rajo yi nekk diggante Touba ak Darou Mouhty yëpp, ñoom ñëpp, Jant bi FM ak Darou Mouhty FM gi nga xam ne moom mooy dalal rajo yëpp ci wàllu woowu, danañ ko jàllale. Kon Mbàkke, waxtaan wi am nañ ci lu kawe ci liñ ci doon séentu. Mel na ni ku ko déglu itam di nga ci am lu bari loo ci jàngate, lu am solo loo xamante ni jot na bu baax ñu bàyyi xel ci xibaar yu baree bari yoo xamante ni ñu ngi koy joxe, ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax.